Léegi Babacar, naa bëgg ñu waxtaan comme dëgg moo la tax a jug.
Wallahi moo ma tax a jóg.
Nekk nga fii sànq doon wax. Waaw, dañuy waxtaan rapidement. Dama ba aussi ñi xaw a logique tuuti. Ñun suñu live, ñun suñu live, lu fi xew, lu fi warul xew, am nañ possibilité enregistrer ko de génne partie bi ci intéressé. Yow bu fekkee ku dëgg nga fi bunt, bu fekkee ku dëggu nga, bu fekkee ne am na lu xew seen dama sa man dama gisul ak dëggu ci yow, ndax yow li nga ñëw di ñu wax jekkoon na nga dem ci say bokk ni leen yéen comme mbir mi nag neexul ba neexul, ci seen live la xewee, yéen samay mbokk, xewul ci live Sofianke yi. Lii doon yoon mooy am ngeen possibilité def extrait génneel ñu parti bi ba ñëpp dégg ba xam ni docteur Lo li mu wax dëgg la. Mais lu tax boobu ba tey sa mbokk yi mënuñu koo teg ci pénc mi ñëpp gis ko benn?
Non, man docteur Lo li mu wax
Bu dee ko dëgg nga laa wax nag, waxuma ngay parparloo.
Docteur Lo li mu wax dëgg la.
Waaw, Babacar, xoolal, damaa nekk ci activité ngir Yàlla, man werante xaw ma ko, dama lay wax rek li nga xamee ni c'est indéniable. Dama ni say mbokk laa wax, lii nga ñuy reproché seen live la, du sunu live ñun, seen live mbokk la xewee. Kon ñoom war nañoo mën a def, parce que chaque jour ñi ngi def ay vidéo di ko génne di teg ci penc mi. Pose-toi la question, lu tax ñoom mënuñu woon def extrait boobu génne ko ñëpp dégg ñaari saaga yi? Ndax jàpp naa ni ku ñi dégg saaga Yàlla waratoo denc benn saaga. Ku bàyyi ñi dégg saaga Yàlla yi nga bàyyi ko ñëpp dégg ko, waroo am kersay denc saaga ab sëriñ. Pose-toi cette question. Bu loolu weesoo, léegi nag nañu wax. Yow da nga jox sans conseil na bi gën a jege gën a yey. Jàpp naa ni bala ngaa dem ci këru kenn di fa lijjanti dara, waroon ngaa xool say kër gi nga nekk, lañ fa waxal Yàlla ak lañ fa waxal yonent ak lañ fa waxal saaba xalifa yonent yi, ma xool ndax yow ku dëggu nga waaw wala déet. Damay commencer ci seen kilifa gi nekk Sénégal, docteur Lo. Am na ay kàddu yu mu jël jëmale ko ci Seydina Omar. Ma xool ndax da ngay ànd ak docteur Lo fii wala da ngay désolidariser ak moom. Jàpp naa ne bu ñu tegoon Seydina Omar teg docteur Lo, jàpp naa ne ci Seydina Omar ngay ranger bu ñu wuutee ay kàddu ñoom ñaar. D'accord nga ak man ci principe boobu? Bu docteur Lo taxawee nii, Seydina Omar taxaw nii, ñu wuute ay kàddu, jàpp naa ne ci Seydina Omar ngay féete, waaw wala déet? Bala may
Ci lu wér, ci lu wér.
Léegi docteur Lo ak Seydina Omar dañoo wuute ay kàddu. Docteur Lo mën naa laa tegal ay waxam, dafa ni salaatu tarawih bu fekkee Seydina Omar da ciy jublu bidaa sharia, ah nee na Seydina Omar xam nañ sax njàmbaar ci lislaam, waaye nag bu boobaa dañ la fi naan ñukk, xam ne da ngaa wuuteeg yonent bi, dootuñu la toppati. Est-ce que kàddu yu mel noonu cautionné nga ko yow docteur Lo di ko jëmali ci Seydina Omar? Boo bëggee man lu ma la wax nag nee ma tegal ma déggal sama bopp. Est-ce que d'accord nga ci docteur Lo yëkkati ay kàddu yu mel noonu di ko jëmali ci Seydina Omar?
Waaw, mais am na droit ne ko bu wutee yonent, bu dee da ngaa wute yonent bi, ñu dem topp yonent bi. Ok, d'accord, parce que bu fekkoon da ne ko bu wute.
Yow jàpp nga ni Seydina Omar.
Waaw.
Non, déglu, dañuy waxtaan ndànk Babacar, dañuy waxtaan ndànk rek. Yow jàpp nga ni Seydina Omar. Waaw, baal ma, man d'accord, dégg naa li nga wax, mais dama lay relancer. Dama ne yow jàpp nga ni Seydina Omar nekk xalifa ab yonent, nekk tax léegi aay da doon wàcc ci kanamam, xadis yi ñun dañu koy jàngal, mais moom du ko doon dund ak yonent bi. Yow jàpp nga ni Seydina Omar dina def ginnaaw yonent bi lu wuuteeg njëlem yonent bi? Wuy ma.
Non, déedéet, jàpp ma ko.
Babacar, wuy ma, ah.
Jàpp ma ko, mais docteur mën naa juum, mani.
Waaw.
Mani docteur mën naa juum.
Yow laay déglu.
Ma ne docteur mën naa
Non, man kay wax nekkuma ci ay conditionnel. Xoolal, les faits sont là, on va les juger. Nekkuñ ci ay conditionnel de. Docteur dafa jël, xoolal, dafa jël position. Moom dafa ni docteur dafa ni bidaa bu rafet amul ci diine. Bu fekkee loolu la ci Seydina Omar jublu, kon dañoo wax dañuy xam ni dafa juum. Nee na Seydina Omar daa juum, duñ ko toppati, dafa juuyoo ak yonent bi la wax. Docteur loolu moo jël engagement boppam.
Ma ni docteur ma Oustaz Fall, docteur mën na nekk ci minbar juum, docteur mën na juum. Li ma la wax kay dara du ko dindi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na.
Ah ok, kon waa d'accord, kon waa baax na. Kon côté boobu tëj nañ buntu boobu, nañ dem toujours. Ñëwaat ci docteur
Yéen nag loolu ngeen du nangu seen sëriñ, yéen nangu leen seen sëriñ seen sëriñ Nangu leen.
Waaw, baal ma, amul problème.
Babacar, may ma continuer rek, s'il te plaît.
Beneen thème ñu wax ci mu ne waa baal ma.
Baal ma rek, suñu paree après boo bëggee ñu ubbi beneen bunt, dama lay wan rek. Comme yow nee nga dangaa nga dëggu ba sànq nga doon wax ay conseil na bi, dama lay xamal loo xamuloon xëy na ci say kilifa. Docteur Lo dafay jàngale benn téere, mais borom téere bi ci boppam dafa ni téere bi ku ci weddi benn araf nekkatoo nitu sunna, ku ci weddi benn araf génn nga ci sunna. Ku gëm mbooleem di téere bi wax, téere bi, téereem bi mu bind moom nee na ku gëm lépp lu ci nekk te weddi wecc benn araf, waxaguñ nga jëfe ko de, gëm rek la wax. Nee na yow yaay nitu sunna bu kaamil bu mag a mag bi. Jàpp nga ne ab nit mën naa bind téere ba pare am dayo bu toll noonu? Babacar, Babacar, yéen nag may dégg, waaw wala déet?
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax a baax, moom moo tontu.
Waaw, kon Babacar, Babacar, manifeste-toi.
Babacar, sa micro dañ ko tëj, baal ma ubbi ko.
Bu leen ko tëj, bu leen ko tëj, bàyyi leen ma rek ngir Yàlla. Babacar.
Waaw, dagg yi la ñuy bañ des fois moo tax. Babacar, ñëwal.
Ousmane.
Waaw, d'accord, Babacar.
Ousmane.
Dégg nga sama laaj?
Dégg naa sa laaj, mani. Li ma lay tontu mooy docteur loolu su ko waxee kon dafa juum. Docteur day juum.
Non, waxuma docteur Lo moo ko wax de, déglu, yow da nga dul déglu.
Kan moo ko wax?
Bu ma wax loolu ma waxul de, ñu ne man maay fenal docteur Lo. Waxuma docteur Lo moo wax loolu, dama ni dafay jàngale benn téere.
Waaw.
Waaw, moom laa imam Barbahari moo bind téere Saru Sunna.
Waaw.
Mais bi mu bindee téereem ba pare, dafa ni téereem bii ku ci weddi benn araf génn nga ci sunna.
Kii, baal leen ma mbokk yi, est-ce que du ngeen tapoter? Maa ngi jot signalement la, s'il vous plaît.
David, demal, vas-y.
Non, vas-y, vas-y, tapotage bi rek laa doon wax. Ñu gars yi tapoter.
Ma tontu la.
Tapoteel. Dama ni borom téere bi muy jàngale téereem sar ibra kii Saru Sunna bu imam Barbahari, moom moo wax ni téereem boobu ku gëm lépp lim ci bind yow yaay nitu sunna kaamil, mais ku ci weddi benn araf génn nga ci sunna. Luy sa xalaat ci wax jooju?
Sama xalaat mooy ñun gëmloo wuñu téere imam Barbahari wala lii, ñun alxuraan la ñu gëmloo ak sunna, moom lañ Yàlla dañ ñooñ topp yonent bi, yonent Yàlla moom.
Très bien.
Yaa ngi
Waaw, léegi yow, ok, alxuraan ak sunna lañ leen topp, waaye docteur Lo li muy jàngale téere boobu laa lay wax, du alxuraan du sunna. Léegi bàyyi ma cuqati ci quelque ay.
Mais docteur day juum.
Non, dama bëggoon nga apprécier rek wax léegi.
Waaw.
Nga dama lay laaj ndax lii docteur Lo di jàngale lu ñu war a jàngale la, ndax dafa dëppook alxuraan ak sunna. Dama la ciy limal par benn benn ci biir téere bi. Docteur nag ci ab jumaa la toog, ay ndaw wër ko ak ay mag. Gis naa ci Omar Sall, gis naa ci Saxal Sunna, Bachir Sanganéew, gis naa ko ñoom ñëpp, gis naa leen ci. Léegi dama la ci jox quelques extraits. Docteur Lo dafa ni ci biir téere bi ñi muy jàngal, nee na leen bu ngeen génnee ci mbedd bu leen toog ak nitu bidaa. D'accord nga ci lool?
Non, loolu d'accord ma ci.
Ñun su ma naan d'accord mooy ndax loolu dëppoo na ak alxuraan ak sunna, ndax loolu Yàllaa ko jàngale ci alxuraan wala yonent ci hadis. Bu leen toog ak nitu bidaa, d'accord nga ci lool?
Non, maa nag, mais nag boo toog ak nitu biddaa mën laa yóbboo loo xam ne nii nga tàpp ci biddaa de.
Léegi yow da nga am oto, nañ dem, da nga am oto?
Non, yor Non, yor ma oto.
Da nga yor sa oto bopp? Booy dugg doo jël transport en commun? Booy déplacé wu doo jël transport en commun?
Waaw, dama koy jël.
Léegi ñooñu nga nekkal ci biir amul ay sofiyanke?
Am na ci kay.
Kon yaa ngi mooy ndigal sam borom.
Non, déedéet.
Ndax jàpp naan docteur la ñu wax Yàllaa ko wax wala yonent bi. Soo ko defee kon soo ko ñàkkee appliqué kon yow mooy nga ndigal, mi ngi mel ni nga war a julli julli woo kon. Déglu ma rek.
Fi muy waxee mooy fi muy waxee Non, xam nga fan lay waxee, xam nga fan la yow fan yow fi déggoo docteur fi muy waxee.
Comme nee na alxuraan ak sunna.
Docteur fi muy waxee mooy tey waroo ànd ak tey nitu biddaa ci biddaa xam foofu lay waxee, mais pas toog ak moom, munoo ñàkk toog ak nitu.
Non, baal ma, xoolal, man interprété wu ma, baal ma. Damaa bëgg a jox ñi ci des, dañuy jël, dañ gàttal kàddu gi, dama ni.
Waaw, mais man li ma
Non, su fekkee ne téere bi li muy jàngale alxuraan ak sunna la, baal ma, nañu waxtaan, déglu ma, man xaw ma demi mesure. Bu dee alxuraan ak sunna la, boo ko defee def nga ndigalu sa borom, boo ko deful mooy nga ndigalu sa borom. Da ngay wax ni soit alxuraan ak sunna lay jàngale wala boog ay caaxaan lay jàngale. Foofu laa njëkk a tàmbaleeg yow. Bu dee nag Lii docteur di wax nii lu dëpp, waaw, kon alxuraan ak sunna lay jàngale.
Jàngale caaxaan.
Li may wax ni alxuraan ak sunna la, ah.
Ci la moom kay.
Waaw wala déet?
Ci la nekk, mais day juum.
Waaw, bu fekkee li may wax kon, waaw, baal ma, baal ma.
Ci la nekk, mais day juum.
Dama ni su fekkee alxuraan ak sunna la, soo ko, waaw, waxoo alalalala, bu dee alxuraan ak sunna la, boo ko jëfee dëppoo nga ak alxuraan ak sunna bo.
Léegi ma tontu la, ma ni
Waaw, man may bàyyi ma wax tuuti yow.
Waaw, mais yow yaay wax rek, man
Man tontu, man damaa waxagul, man may tontu. Waxaguma, dama ni mi ngi mel ni ñin la jullil, boo ko defee dëppoo nga ak alxuraan ak sunna, ñin la waral joxel azaka. Dama lay laaj, docteur Lo, bu fekkee lii muy jàngale alxuraan ak sunna la, boo ko deful mooy nga alxuraan ak sunna laa wax. D'accord nga ci man, waaw wala déet, li ma la wax ah?
Mani li ma lay tontu mooy li imam Mali waxoon: ku dut borom rawdu bi muccoo ci njuumte. Docteur nit la, day juum, mën na jàngale.
Waaw, baal ma, ak seeguma ci ay juum, man waxuma dafa juum. C'est-à-dire man yow da nga doon assumé.
Mais bu ne ma li docteur di jàngale, man damay jël.
May ma àggale, may samay kilifa rek ñoo fi nekk te ñu bëgg a wax bëri na, baal ma àggale. Léegi dafa ni leen bu leen toogandoog nitu bi daa benn. Boo duggee ci mbedd, déglu ma baax li mu wax. Bu fekkee ne ay waxi boppam la, nga ni ma waxi boppam. Bu fekkee lii muy wax yàllaa ko wax, nga ni yàllaa ko wax. Bu dee njàngaleem yonent ci xadis, nga ni ma yonent bee ko wax. Te ku ko deful mooy nga ndigalu saa borom. Kon docteur Lo nee na boo duggee ci mbedd gis nit bi daal di ñëw, na nga gedd mbedd moom, nga dem wut beneen mbedd, mais bu ko bokk ak moom. D'accord nga ak docteur Lo ci loolu muy jàngal xale yi? Babacar, Babacar.
Waaw.
Li ma la mujjee wax, dégg nga ko? Docteur Lo na ni boo duggee ci mbedd gis nitu bi daal di ñëw, nee na mbedd moom na nga ko gedd, bàyyi koog moom te nga dem wuti beneen mbedd.
Loolu mënul nekk.
D'accord nga ci njàngale moom?
Loolu d'accord ma ci, loolu mënul nekk.
Waxaguma ci mën naa nekk ou pas.
Ah, dama ci
Man agseeguma ci mën a nekk ou pas.
Waaw, mais dama ne la mënta nekk, man fi ma nekk nii, xam nga, il faut nga li ma lay tontu tamit nga bàyyi ci xel. Man fi
Waaw, mais man dama lay laaj, docteur Lo day jàngale te jàpp naa ne toogul di jàngale ay caaxaan. Dama lay laaj ndax lii muy jàngale ndigalu sama borom la ci alxuraan wala sunu yonent moo ko wax ci xadis. Man foofu laa
Docteur li muy jàngale ndigalu borom bi la ak ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Man loolu dama koy déglu bu baax.
Waaw, léegi yàlla moo ñu digal boo duggee ci mbedd, dama lay laaj, yàlla moo digale boo duggee ci mbedd gis nit bi daa, nee na geddal mbedd moom, bu ko bokk ak moom, wutal beneen mbedd. Loolu yàllaa ko santaane. Babacar, gaawantul.
Babacar ak café.
Babacar.
Maa ngi café nga, maa ngi café nga. Ousmane Fall.
Waaw, na ngeen ma may rek, dama koo bëgg a gaaral ay wax kilifaam.
Ousmane Fall.
Waaw, dama koy gaaral ay wax kilifaam, mu xool ndax ay kilifaam jàngale alxuraan wala ay caaxaan la ñuy jàngale.
Non, Ousmane, yow Babacar Touba la dëkk de.
Non, ca laa jëm. Man dégg yëpp dégg naa ko. Bala ma àgg ci moom sax, ci njëkk ci kilifaam laa njëkkee, docteur Lo mi demoon julli ci jumaay Touba. Bàyyi leen ma rek, seetaan leen ma. Babacar, pare nga?
Waaw.
Babacar, yàlla moo jàng boo duggee ci mbedd gis nitu bi daa, bàyyil mbedd moom, wut beneen mbedd. Sama borom moo ko santaane.
Déedéet.
Yonent bi moo ñu ko jàngal ci hadis.
Déedéet.
Ok, waa baax na, lañ demaat. Docteur Lo nee na.
Waaye nag waaye salaamaaleykum.
Docteur Lo nee na.
Mani.
Waaw, bàyyi ma.
Waaw, may ma.
Waaw, man commenté wu ma, waxuma dara, bàyyi ma, nañ dem ci beneen point. Docteur Lo nee na.
Defal ndànk, non Ousmane, defal ndànk. Ousmane, da may déglu, doo ngay wax rek jàll, ma tontu la, may da may mënte ma wax li ma wax.
Waaw, demal.
Xoolal.
Waaw, demal, bismillah.
Li ngay def nii xam naa ko, mais loolu du ma ko nangu, da nga may déglu ma expliqué la. Fi docteur di waxee, man laa dégg te xam ko, mooy tey boo demee toog ak nitu biddaa, mën na laa dugal ci biddaa bi mu nekk. Loolu effectivement dëgg la.
Waaw, d'accord naa, ok, d'accord naa. Léegi nañ dem de, comprendre naa la, nañ dem. Docteur Lo nee na boo amee, déglu ma, docteur Lo nee na boo gisee nitu bidaa bu ko bëgg, te lépp lu mu la tere nag ci yooyu bul def lii, boo ko defee di nga am daanu suñu borom. Léegi docteur Lo nee na boo gisee nitu bidaa bu ko bëgg, bu ko bëgg, ça veut dire que yow bu see fekkee say waajur ay sofiyanke lan, yow da ngaa war a bañ say waajur. Kon loolu njàngaleem suñu borom la. Babacar, gaawantu, li ma war a wax dafa bëri te daa am ñu war a wax.
Déedéet. Déedéet, déedéet, loolu du njàngaleem borom bi tabaraka wa taala.
Léegi loolu waral xale yi, waaw, léegi loolu moo waral xale yi jàpp ni boo bañee ab sofiyanke wala sëriñu sofiyanke yi da ngay am ay tiyaaba yu bëri, moo tax ñuy saaga. Conséquence njàngaleem docteur Lo ngoog. Nañ dem docteur Lo. Waaw, baal ma.
Non, may ma, non, non, may ma, déedéet, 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 may ma, doo dem, doo dem.
Waaw, jëlal, jëlal, soo paree ma gaaral. Waaw, demal, demal.
Li nga Mais man yow li ngay wax li man li boobu la yéen a suuf yéen nga naan ah kii taso kii waa wahabis dañuy saaga, dañuy saaga, mais man wahabis yi, man seen saaga, yéen li ngeen di saaga moo ëpp 100 yoon li wahabis yi saaga.
Demal.
Loolu débat.
Waaw, léegi man nekkaguma ci réseaux sociaux. Ma xoolal, wax dëgg yàlla, yi ngay wax waxuma tontu. Waaw, baal ma. Waaw, d'accord, nañ après nañ ci wax loolu, nañ wax ci loolu.
Déedéet, saaga.
Waaw, man tudd fi ay saaga, da maa dégg ma wax waxi saaga.
Saaga, non, parce que da nga ne moo tax Baal da nga ne moo tax seen i gone di saaga.
ma wax waxi saaga.
Man seen gone dégg ma ñuy saaga, man gone wahabis yi.
Non, dama ni docteur Lo dafa ni boo gisee nit bi daal bu ko bëgg.
Ah non.
Waaw, dama ni docteur Lo dafa ni boo gisee nitu bidaa bu ko bëgg. Ma ni jàngale moom muy wax xale yi moo tax xale yi jàpp ni boo gisee nitu bidaa wan ko ak mbañeel da nga ci am ay tiyaaba di ko saaga.
Man mi di wax ak yow, man mi
Nañ dem. Docteur Lo nee na boo amee doom bu jigéen.
Man mi di wax ak yow, man mi di wax ak yow, may ma sama yaay tasawuf la nekk, sama papa mu ngi tasawuf. Sama papa amul bis bu ma dul xëy di ko faatu na di ko ñaanal, dama koo bëgg.
Très bien, naa ñëw ci loolu Jeexal naa.
Samay rak yëpp moom lañ. Kon loolu boo ko waxee, loolu amul.
Waroo leen a bëgg nag. Boo toppee njàngalem docteur Lo, waroo bëgg sa papa, waroo bëgg sa yaay. Nañ dem.
Dama leen di bëgg.
Docteur Lo nee na boo amee doom bu jigéen waroo leen a bëgg nag. Bul bëggati sa papa, bul bëggati sa yaay, booy dund sunna. Déglu baax li ma lay wax. À moins que nga fexe génne leen ci tarixa bi nekk
bokk. Dégguma ko, man dégguma lii. Dégguma li nga ni
Danaa ko teg tout de suite.
Mais kii Babacar, li la Ousmane Fall wax mooy non, mooy dëgg. Yow docteur Lo jàngale bi dafa mel ni kii woo ci li mu la wax dëgg la de.
Dama koy déglu, damay déglu docteur bu baax.
Ousmane nee na ko waroo bëggati sa yaay, waroo bëggati sa papa, loolu métti na di.
Non, dëgg la de, njàngale bi kay daa leer.
Bu baax.
Waaw.
Non, non, Ousmane li wax nii déedéet.
Bilay.
Ah nee na non.
Mais yow say waajur Ñeme nga leen ñaan.
Léegi xaaral ma daaneel. Nabi, fa may daanelee moo neex. Nabi, fa may daanelee moo neex, bu leen dagg ko, baal leen ma rek.
Ay jëkkër.
Lu tax ba duma leen ñaan? Lu tax ba duma leen ñaan?
Docteur Lo nee na boo amee doom bu jigéen. Waaw Babacar, déglu ma rek, dama lay wax. Boo bëgg après nee ma tegal ma lépp ma déggal sama bopp. Say wax doyuma, mi nga ma jekku naa ko lool incha Allah. Dama ni docteur Lo nee na boo amee doom bu jigéen bu ko may nitu bidaa. D'accord nga ci lool?
D'accord naa ci kay.
Fu ko Yàlla waxee wala yonenteem?
Non, loolu du non, da nga koy may nit bi daa mu réeral ko, mu réeral ko, mu réeral ko, seel ko ci.
Non, waxuma la loolu. Man Babacar xulóowuma. Babacar xoola, xulóowuma. Boo ne ma fii la ko Yàlla wax, man pare naa ci, dama koy jëfee. Dama lay laaj fu ko Yàlla wax.
Man xulóowuma de.
Damaa bëgg wuy ma su ma la waxee da ngaa.
May ma foofu mu dugal benn laaj léegi user.
Waaw, jëlal, jëlal, jëlal sama sëriñ.
Say waajur sufiyanke lañ, am nga ay mag yu jigéen wala rakk yu jigéen yu nekk sufiyanke wala ñu sëy ci ñoom?
Am naa kay.
Léegi boo mënoon amoon pexe tas ko, kon da nga koy tas, comme que nee nga waroo leen koo may ñu koy réeral.
Non, man ñooñu du sama, ñooñu duñ samay doom di. Moom
Non, dama ne boo amoon possibilité, moo tax ma laaj, xam naa duñ say doom, boo amoon possibilité.
Non, ñooñu duñu samay doom, ñooñu duñu samay doom, samay rakk lañ. Ñooñu sama nekkul samay rakk lañ. Li ma man daal mooy di leen xool, di leen laaj bi ne leen bu leen kenn dugal ci bokkaale, bu leen dem di tiim benn bàmmeel di fa ñaan. Li ma man mooy bu leen dem tiim benn bàmmeel di fa ñaan seeni soxla. Bu ngeen demee ñaanal leen borom bàmmeel bi te ngeen ñaan Yàlla. Bu ngeen amee soxla ngeen ñaan Yàlla. Loolu laa ma maa leen koy wax.
Dëgg la. Man par exemple, man mii dewuma ci benn bàmmeel di ñaan borom bàmmeel bi.
Yéen a ngi koy def nag, yéen a ngi koy def de, yéen loolu rek ngeen di def. Man seen biir laa nekkoon.
Ma ne su ma
Loolu dong ngeen def, seen biir laa nekkoon. Li ëpp ci yéen dañuy dem seen bàmmeel di ñaan, dañuy dem tiim seen i bàmmeel sëriñ ñaan borom bàmmeel.
Babacar, nañ respecté thème bi quoi. Babacar,
nañ respecté. Di def hors sujet. Dama ne loolu ba amee ñu koy def, man dama ne man damaa jël sama engagement. Man léegi su ma ñëwoon di bëgg sa doom, nga xam ne yooyu defuma ko, danga ma koy may wala li ma bokk ci tasawuf dana tax doo ma ko may?
Non, loolu moom du question ay man. Loolu du tax ma may la wala ma ñàkk la may. C'est problème bi mooy maanaam dama la dul may ndax yow tasawuf.
Loolu la Ousmane Fall laaj de.
Non, man problème bi, man li ma man tam li ma ko tontu leer na de. Bàyyi ma Ousmane mu continuer, man li ma ko tontu leer.
Ousmane wéyal ak moom.
Man nga maa may tuuti.
Babacar, man dama lay wax lii docteur moo jàngale. Man li ma lay laaj mooy soxlu ma interprétation. Da nga naan lii Yàllaa ko wax ci alxuraan wala yonent bi ko jàngale ci xadis. Man damaa jàpp ne docteur li muy jàngal alxuraan la wala sunna la. Léegi moom nee na boo amee sa doom bu jigéen bu ko may nitu bi daal.
Sunna alxuraan lay jàngale.
Waaw, léegi lii mu wax ni ndax Yàlla moo ko wax ci alxuraan? Jox ma ban aaya la Yàlla wax ni boo amee doom bu jigéen bu ko may nitu bidaa. Boo ko gisul ci alxuraan, may naa la nga génneel ma xadis, même boo xamee ne dafa daayif sax nga jox ma ko. Bismillah, fu ko Yàlla waxee?
Non, man li ma war a man man dégguma fu Yàlla
Bul fàtte wax ne Yàlla ak yonent bi rek ngeen wax, Yàlla nee na, yonent bi nee na rek, ay maam bi nee na.
Moom la.
Yooyu amul.
Léegi bàyyi ko man. Léegi ma demaat ci beneen boobu moom jàpp naan doo ci topp docteur Lo. Docteur Lo nee na boo gisee nitu bidaa bu ñu ah sama sëñ Ibra demal.
Nga ne ko fo ko Yàlla wala yonent bi, te ñoom nee nañ wax Yàlla nee na, yonent bi nee na rek, amul maam diw nee na. Tey maam docteur Lo nee na amu fi, Yàlla nee na, yonent bi nee na.
Yàlla léegi.
Man dama dul man.
Jërëjëf sama sëñ Ibra.
Jàngal ne ma Yàlla
Babacar, docteur Lo nee na, Babacar, déglu ma, concentre-toi et prépare-moi les réponses. Docteur Lo nee na foofu nag jàpp naa ne fa ngay xuloog docteur Lo nag. Foofu moom loo bëgg-bëgg docteur Lo, jàpp naa ne doo ànd ak moom ci lool. Ndax lan? Docteur Lo nee na boo gisee nitu bidaa koo xamee ne faatu na, ñu ngi koy waajal di ko jébbal boromam, di ko robi. Nee na bis boo duggee ci ànd ci rob boobu, ànd ci ba nga cee génn, meruk sunu borom du deñ di wàcc sa kaw.
Donc say waajur, maa ngi leen di ñaan ñu gudd fan, waaye bis buñ fi jigee, yow amoo droit ci rob bi pour denc leen. Boo toppee njàngale docteur Lo, sa waajur bu fi jóge woon, Yàlla na yéex, buñ koy denc, yow amoo droit ànd ci rob bi.
Léegi ma
D'après docteur Lo, da ngay topp njàngalem docteur Lo wala da ngay fippu bu boobaa?
Waaw, léegi mën naa la tontu.
Babacar.
Ma tontu la.
Babacar.
Ma tontu la.
Waaw, bismillah, yow rek laay déglu, bismillah.
Ma tontu. Man Yàlla yónniwu ma ci, yónniwul docteur Lo ci man. Yàlla yónni Yàlla Muhammad la yónni ci man. Waaw, may ma, waaw, may ma, maa ngi lay tontu. Yàlla yónniwul docteur Lo ci man, yónni Yàlla Muhammad la yónni ci man. Docteur Lo nit la, borom xam-xam la, day juum, day juum. Yaa ngi dégg? Man bu sama papa gaañoo, sama papa gaañoo, Yàlla na ko Yàlla jéggal, yërëm ko, xaree ko aljanna. Sama yaay bu faatoo, Yàlla na yéex, damay dem ñaanali ko, damay dem ca rob ba. Man damay dem ci robu tasawuf, damay dem ci robu ahlu sunna ñaanal leen. Man docteur Lo, Yàlla yónniwu ma ci moom, déedéet. Ci Muhammad la ma royloo, moom la ma yónni, moom la ma yónni. Docteur Lo borom xam-xam la, comme borom xam-xam yëpp, comme Mouhamadou Rafaay moom, ni ma koy dégloo noonu laa koy dégloo. Bu waxee loo xam ne nii wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, ma jël. Bu ko waxee leneen beneen lu loolu, ma bàyyi. Yéen problème boobu foofu la ñu wuteeg yéen, foofu la ñu wuteeg yéen. Waaw, yéen problème bi ñun foofu rek donc.
Non.
Ku bëgg a wax na jël.
Kon docteur day faral di wax loo xam ne du jàngale Yonent bi.
Say kilifa yi jàngale jeex na, man doo fi nekk di Gars yi, jërëjëf Nabi, jërëjëf.
Ousmane, xaaral. Kii, xaar, xaar.
Salaamaaleykum.
Docteur jàngalu woon kese kese, yaa ngi dem Oustaz
Mor.
Non, may ma.
Omar Fall.
Waaw, dañoo raawoon, xaaral. Non, Babacar, même question bi ma lay laaj, Babacar.
Waaw, may ma Nabi, non, may ma.
Waaw, xaaral, question bi rek bëriwul, bi laay bëriwul.
Non, may ma Omar.
Ngir Yàlla.
Non, Omar.
Aba, xaaral.
Ngir Yàlla, damay commencé.
Non, Nabi, may ma. Non, Omar du wax li dem li dafa yomb trop.
Waaw, Ousmane nee na pare na ak yow, may ko loolu.
Non, pare man maa pare ci moom, man maa
dama lay laaj, dama ne yow léegi da nga ne Yàlla yónniwul docteur ci yow, docteur borom xam-xam la, day faral di juum. Ousmane limal la fi ay ponk yoo xam ne bu ñu ko compté war naa mat juróom wala juróom-ñaar yoo xam ne àndoo ci benn yoon ak docteur.
Non, mais Ousmane.
Kon léegi waa dafa ndànk, daa lu may confirmer rek. Kon yow da nga
May leen ma tontu ko, may leen ma.
Aba, doo ñu may tuuti ngir Yàlla wala xam nga maa la yégal, may ñu koy.
Tàngoor lay yéeg.
Xam nga man maa la yéegal, may ma ba pare, su ma paree dinaa la may nga wax.
Waaw, lu tax waa bis buy yéeg tàngoor lay yéege, waaye buy wàcc ay
Dëgg Yàlla. Léegi Babacar, léegi ndax nangu nga ne docteur ci woogim leen woo di leen jàngal alxuraan ak sunna, am na ci gàtt gàtt juróom-ñaari ponk yoo xam ne li mu ciy jàngale dëppoowut ak alxuraan, dëppoowut ak sunna? D'accord nga ci loolu, waaw wala déet?
Day juum, day juum de.
Déedéet, ndax d'accord nga ci lii ma wax? Ndax d'accord nga ne lii mu lay jàngale?
Dama ne la Nabi.
Kii nu mu tudd? Yow.
Nabi, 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 docteur day juum.
Non, waxuma du woon Nabi, Ousmane Fall yaa ngi jaawale de, yow daa mel da ngaa
Ousmane, waaw, Ousmane, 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 ok, Ousmane, Nabi.
Waaw, ma ne Ndax nangu nga ne ci biir jàngale moomu noonu am na ci gàtt gàtt juróom-ñaari ponk?
docteur day juum. Waa léegi ma laaj la, ma laaj la, ma laaj la.
Waa xaaral, tontu ma ci lii. Non, tontu ma pare balaa nga maa laaj.
Man nangu naa, tontu naa sa question, mais dama leen
Ndax nangu nga ne am na ci juróom-ñaari ponk yoo xam ne gàtt gàtt docteur jàngal na leen ci loo xam ne du alxuraan, du sunna?
Man naa juum lépp lool sax, man na juum lépp lool sax. Man na juum sax lépp juróom-ñaar.
Ndax jàngal na leen lu alxuraan ak du sunna?
May ma, may ma, ma laaj la, ma laaj la, ma laaj la question.
Léegi.
Ma laaj la question, ma laaj la question.
Te laaj la question.
Ba may laaj, ma lay
Mën naa la laaj.
Ma laaj la question, du ay xam du wax.
Non.
Mun leen bàyyi français olof yi ngeen di jaxase.
Non, dama koy laaj, waaw, dama koy laaj, ma laaj ko. Mën naa laaj. Li may laaj mooy yéen lan moo tax yéen ñun ni ñu nangoo ne
Nekkuñu ci débat de comparaison.
mën na docteur mën na Bind juum, man dana dina bàyyi leen ma wax. Bàyyi leen ma wax.
Waaw, nekkuñu ci débat de comparaison nag, bu ñu yóbbu ci débat de comparaison.
Déet, man da ñàkk nag yéen seen sëriñ kenn du laal seen, yéen kenn du laal seen sëriñ, kenn du laal seen Kenn du laal seen sëriñ.
laaj boobu, laajal laaj boobu.
Lan moo tax ni ñu nangoo ne docteur day bind juum, day wax juum, parce que yéen sallallahu mu ne kullu bani aadama xataa, lu tax yéen nangu leen ne yéen seen sëriñ day juum? Parce que yéen problème bi am ak yéen yëpp mooy da ngeen ne yéen seen sëriñ duñ juum, te seen sëriñ dañuy juum parce que ay nit lañ.
Waaye léegi de mënoo laaj ba pare di commentaire, da ngay laaj wala da ngay commentaire?
Tontul li ma la laaj yow Ibra Faati, xam naa doo ma tontu lu ma xam, tontul.
Maa ngi ni kon kay jarul nga may laaj boo dee xam nga ne duma la tontu loo xam. Benn fenal nga ñu, da nga ne ñun dañoo gëm ne suñu sëriñ du juum.
Loolu ngeen gëm de.
Waaw, déglul, man li suma sëriñ bind gëm naa lépp. Te sama sëriñ bind na par exemple ne Yàlla dindi na njuumte ci mbindam, yaqi xilaamiyal xataa wa sa waa baaxin kafaamiyal ida wala waa, loolu gëm naa ko. Gis naa feneen tamit.
Léegi noo def Léegi noo def wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam?
Waay Da ngay déglu, dinaa ñëw ci loolu. Xadis boobu yow fi mu ne nii ñeme woo ko, yaa ngi naan kulli ba nii, loolu kulli fu mu am ci àdduna?
Kullu bani aadama xataa.
Munoo wax xadis bi normal naan ma kii, da ngay déglu, su ma paree nga laaj ma xadis boobu nan laa def ak moom.
Dama ne sama sëriñ dam ne mbindam Yàlla suñu borom yàq yi xilaami yàl xataa wa sa waa baaxin kafaaneel ida wa lahwa. Ma gëm loolu. Su ma gis feneen tamit muy bind naan Yàlla nag ma jéggal nangam ak nangam, par exemple su ma juumee fii wala su ma nangamee, kon damaa gëm ne.
Mais modérateur yi yéeg a ko wàccee, duñu bàyyi li ñuy def tam aussi. Lii day tax ma dindiwaat option yëpp.
Waaw.
Ah, demal sëñ Ibra Fall.
Waaw, damaa gëm ne man sama sëriñ bu taxawee ne man damaa juum, man du ma taxaw ne sama sëriñ dafa juum, parce que kon maa ko gë, maay sëriñam. Damaa amul capacité su ma demoon ba jàpp ne sëriñ bi dafa juum, man maay tuumaal sama bopp, parce que yow nee nga docteur dafa juum te mënoo wax ne fii la juumee, parce que lii mu wax nii la wuuteeg Alxuraan ak sunna. Loolu ak reewande la. Xam nga, wax ne nit dafa juum ak démontrer ne nit dafa juum da dut benn. Soo ma xamoon ne nag njuumte loo
Non, li saa indi laa dama ne bu dee non, déglu ma. Non, dama ne bu fekkee moo ko wax dafa juum, dama ne day juum de. Man li ma ko wax mooy Docteur day juum, li ma ko wax dafa leer.
Waaw, loolu laa lay wax nii. Même bu dee moo ko wax dafa juum sax Waaye déglul nag.
Mais docteur day juum, keneen ku dul docteur. Keneen ku dul docteur da ngay juum. Juum moom kenn ci génnul. Yow boo nangul ne sa sëriñ day juum, mais nit moom yonent bi li ma wax dafa leer, nit ku dul juum amul. Loolu moom foog nga d'accord ko, loolu mooy wax
Léegi yonent bi fan la yonent bi fan la mas a juumee? Yonent bi fan la mas a juumee?
Non, dama ne yow dama ne man de li ma wax daal xam nga ko. Yaa
Déedéet, comme que da nga ne ñëppay juum, yonent bi génneel ma benn njuumte ah.
Dañuy juum de.
Waxuma la dañuy juum, mais war nga cee am benn xanaa. Yonent bi ana njuumteem? Kii léegi na keneen jël kii.
Xam nga yow da ngaa bëgg li ngay comme li ñu lay posé comme question, ay question simple la. Maanaam débat bi déjà du débat de ñun contre yéen. Ousmane dafa dugg ak yow ci benn logique. Logique bi mooy dafa am lu ngeen woote ne moom ngeen di topp. Loolu ngeen woote ne dafa am moom ngeen di topp, da ngeen ne ci ngeen di tënku, du ngeen ko génn. Ki leen ci woo ngeen wuyu si ko ci, maanaam muy seen borom xam-xam boo xam ne moom ngeen ci doyloo di ci daliloo ci lu bëri, ngir jàpp nañ ne moo leen ëpp xam-xam benn, wala yéen jàpp ngeen ne moo leen ëpp xam-xam, moo leen gën a dégg, moo leen gën a mën a leeral, moo leen gën a mën a jàngal. Ñu indil la ci ay ponk yoo xam ne ci li mu la ci woowoon ne la lii laa lay jàngal, maanaam dama lay jàngal oto, dama lay jàngal mécanique ak peinture oto ak tôlier, nga jékki-jékki mu dugal ci ab menuisier. Yaa ngi dégg? Ñu ne la kat kala ne woon ab mécanique la lay jàngal ak tôlier, jékki na jékki dugal ci menuisier. Kon yëf yi léegi dafa nekk mécanique ak tôlier ak menuisier, wala dafa yem ci mécanique ak tôlier kase, waaye ka leen doon jàngal kooku moo waroog lam leen waroon di leen ca jàngal te ngeen wéy di ko ci topp. Loolu moo nekkoon débat bi. Débat bi du woon ñun ak yéen ak contre nangam ak nangam. Léegi bu fekkee ci wàllum njuumte gi nga xam ne moom nga doon expliquer léegi nii, Ibra dafa tegal lu leer, daf na yaa ngi dégg, xam nga yow benn problème nga am. Docteur léegi li mu wax nii yëpp, yow nee nga dafa juum, taxaw nga ci position yi ba tey. Ah Babacar, Babacar.
Man li ma ko wax, dama ne ko non, dama.
Dama ne non, dafa ndànk, dama ne ndax taxaw nga ci position dafa juum waaw wala déet ba pare.
Ousmane Fall, dama ne ko docteur day juum, nit la comme nit yëpp day juum.
Non, daf la indil ay cas yu précis, daf la indil ay cas. Ousmane daf la indil ay cas. Nañ dem ci cas yi, buñ dem ci généralité.
Gis nga man
ci cas yi nan nga ne docteur daf ci juum waaw wala déet?
Man docteur li may li docteur man xam nga Ousmane déjà li mu wax nii lépp man dégguma fenn fu ko docteur waxee. Mais li ma koy indil mu simple mooy docteur day juum laa koy indi mu simple. Mais leen laa bëgg xam mooy
mais xam nga
soo bëggee su ci xool su ci werante naa am, may ma teg ko léegi. Baal ma, baal ma Babacar.
Waaw, teg ko Ousmane Fall.
Babacar,
conditionnel docteur waxee lii te Ousmane moom laa dégg mu
Babacar, tëjee sa micro ma tegal la. Parce que gis naa ci suuf ñiy bind naan docteur wax ko. Am na benn soxna Aïcha. Aïcha, yow moom sama jigéen nga. Wax dëgg Yàlla du ma weranteeg soxna yi, mais nag Babacar, comme werante nan na ci am, bàyyil ma teg ko. Man du ma wax lu ma xam ne yoruma preuve yi, damaa yor sama preuve ba pare.
Li ngay wax ni li nga wax ni mosuma dégg ko docteur waxee.
Tëjal ma tegal la Babacar.
Mais li ma la indi toujours mooy docteur day juum comme yeneen ñëpp ñuy juum.
xoolal Waa léegi dégg naa la Babacar, dégg naa la, baal leen ma rek gars yi.
Mën na bind juum.
Babacar, jë Babacar, calme-toi.
Waa dañoo xaw a soof daal.
Léegi yaa noonu déggoo fu ko docteur la waxee. Bismillah, vidéo baa ngi, xaaral. Ibra Faati, xaaral ma tegal ko mu déglu njàngaleem docteur Lo.
Non.
Léegi nag maa ngi ñaan suñu état bi.
Ndax thème bi da cee juum wala juumu ci? Waxuñ ndax nday day juum de manière générale wala day juum da kii. Fii ñu nekk nii fi ngay kii yem ba pare. Mais bëgg
Ibra Faati, Ibra Faati, damay ñaan suñu état bu Sénégal, état bu Sénégal laay ñaan. Waaw Babacar, déglul yow tamit, maa ngi koy teg, mais bala ma koy teg damay ñaan.
Mais yow bu dafa à nos autorités.
damay def appel
Yéen ñëpp contre.
Babacar, du yaa waxoon déggoo ko, dama la koy tegal, doo déglu. Léegi bala ma koy teg damay ñaan def un appel à nos autorités. Docteur Lo am na université.
War nañoo donc, maa ngi ñaan autorité yi dem xool saytu programme am, ndax lii daf ko fay jàngale, waaw wala déet. Ndax man mii damay jàngale.
Modérateur buy changé ngir Yàlla du bàyyi lii, s'il vous plaît. Oh là là.
Waaw gars yi, yéen it respecté leen consigne.
Non, vraiment.
Dama ni man damay jàngale. Respecté leen consigne te ngeen tapoté. Man damay jàngale. Man awma droit ci sama biir classe ma naan jullit ñi bu leen toogandoo chrétiens yi. Awma droit boobu. Bis boo ko defee, violé naa charte réew mi, te autorité bis buñ ci jotee danan ma daan. Donc de la même manière, docteur Lo amul droit dajale ay ndaw di leen jàngale naan leen yéen bu leen génne ci mbedd mi, bu leen ànd ak ñii, bu leen toog ak ñii, bu leen lekkandoog ñii. Fàtte naa laa wax sax, Babacar, da nga ko déglu, nee na boo dee lekk mën ngaa lekkandoog yahud, mën ngaa lekkandoog ak nasaraan, mais jullit buy def bidaa bul toog lekkandoog moom. Maa ngi la koy tegal nga déglu. Léegi nag autorité yi laa koy ñaan, nañ dem saytu programme d'enseignement yi ñuy jàngale ci université boobu. Bu ci lii bokkee, nañ ko ci génne, parce que lii c'est pas conforme à l'esprit de la constitution du Sénégal. Déglu leen docteur Kay, comme Babacar na ni moom dégg ko, awa ci suuf naan waxu ko, werante xuuxaan. Acca Babacar, déglu, dégg nga. Je suis désolé nag boo ci déggee lu la metti. Xam naa ni xalaatoo woon ni docteur Lo il va tomber si bas bay wax kàddu yi. Déglu, ça va être la surprise de ta vie.
Loo xam ne jamono mën naa yàqu ba am doomu aadama ji ñëw di wax lu mel noonu. Kon nag am na tey. Fa ida atayta al qabra, su fekkee ne Yàlla daa dogal nga ñëw ba fa xabru yonent boobee te Aboubacar ak Omar nekk fa.
Eh, baal ma, bii ci xabru yonent bi la. Baal leen ma, baal ma, Babacar, baal ma. Bii ci xabru, voilà, mi ngi nii, bi ma lay wax ngi nii. Baal ma, baal ma.
Du dañ di nekk ci merum Yàlla ba keroog muy dellusi.
Allahu akbar, la ilaha illallah. Ay waay docteur, yàq nga xale yi. Déglu ko Babacar, déglu de. Xam naa lii da nga naan lii xalaatu woon ni docteur dina ko wax. Déglu.
Def la yella na mu yelle ca waxtu wam yelle. Nee na lii mooy xikma bu fekkee dafa aju ci jëf. Bu dee wax itam, qawlu ma yanbaghi kama yanbaghi fi lwaqti alladi yanbaghi. Bu fekkee wax la itam noonu, wax la jaadu ca na mu jaadoo ca waxtu wam jaadu. Loolu boo ko toppee, wax ju xóot la joo xam ne nit ku ko taxoo ku nekk sooy ba xam ne mucc nga ci say wax ak ci say jëf, mucc nga ci say wax ak ci say jëf. Ki taxoo borom bi daa nag di fetal di wéy rek, nee na kooku moom loolu ñuy tuddee xikma dañ ko koy xañ. Wa qaala al-Fudayl ibn Iyaad rahimahullah: laa tujaalis saaxiba bidaa, bul toog ak borom bidaa, fa inni axaafu, man kat damay ragal, an tanzila alayka laana, damay ragal mbugalu sun borom wala mu rëbbuk sun borom tabaraka wa taala wàcc ci sa kaw su dee da ngay toog.
Babacar, bis ni ki tey bul toog ak sa papa, bul toog ak sa yaay. Del wàññi li ngay jege sa papa ak sa yaay. Boo ñëwee rek nuyu leen, mais dee leen sori. Acca docteur, àggaleel.
Borom bidaa. Wa qaala aydan: man ahabba, fi waxul nag toogaale rek de, waaye man ahabba, ku bëgg, ku sopp, saaxiba bidaatin, ku sopp borom bidaa, ahbata allahu amalahu, nee na Yàlla day sippi jëfam, wa axraja nuur al islaami min qalbihi, mu génne leerug lislaam ci ab xolam. La shakka ne ki
Babacar, sa papa ak sa yaay bu leen bëgg, boo ko defee Yàlla day génne leerug lislaam sa xol.
Non, ba Ousmane, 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 bàyyil vidéo mu dem, bàyyil vidéo mu dem, ñu ngi déglu, bàyyil vidéo mu dem.
Dégg nga li la docteur Lo sa yaay ak sa papa. Waaw, d'accord, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, dégg nga, maa ngi jégalu, amul problème. Waaw, baal ma, baal ma, baal ma.
Topp bidaa moom jëfam sax moom daa baaxut aslan, ndax ki jàdd yoon wa yonente ba alayhi salaam jàngale woon, jëf jëm jëmi jëf baaxul, waaye musiba ma mooy lam jëfoon tam baax day far màbb. Loolu am nay dalil yu ko tegtal. Mu teg ca ne: man jalasa maa saaxibi bidaatin, ku toog ak borom bidaa, warrasahu, toogaay boobu dana ko donnal alama, ngumba xol. Maanaam ku yàgg a toog ak borom bidaa, sab xol day gumba, wala yaasu billah, dootu mën a xàmmee lu baax ak lu baaxul. Xol bu gumba mooy alxatmu ala alqalbi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xatama allahu ala qulubihim. Ñooñu mooy ñi nga xam ne dem nañ ba xàmmeetuñ lu baax ak lu baaxul. Ñu xol bi doon defee yor fitra, bu gisee lu baax xam ne lii baax na, day dem ba lu baax.
moom, lu bon mooy lu baax fi moom. Comme ñi nga xam ne dem nañ ba biddaa ci ñoom mooy sunna, sunna ci ñoom mooy biddaa. Diine ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon, jàngal ko saxaaba yi, borom xam-xam yi toxal ko, dugal ko ci téere yi, ba leen ko wane ñu ne lii lu bees la. Loolu xol bu gumba la. Wa qaala al-Fudayl ibn Iyaad rahimahullah: man jalasa, man laqiya saaxiba bid'atin fi tariqin, aw in laqita saaxiba bid'atin fi tariqin fa juz fi tariqin gayrihi, wala ida raayta saaxiba bid'a, ida raayta saaxiba bid'atin fi tariqin fa juz fi tariqin gayrihi. Ida raayta saaxiba bid'atin, su fekkee ne dangaa gis borom bidaa, fi tariqin, mu jaar ci aw yoon, fa juz, nee na jéggil, fi tariqin gayrihi, jéggil dem ci weneen yoon bu bokkut ak yoonam, ndax day ragal ne léegi nga ko jot wala mu jot la, waxtaan tàmbali dugg seen diggante, fitna tàbbi ci sa xol wala sam xel. Wa qaala al-Fudayl Ibnu Iyaad rahimahullah ba tey: man azzama, fii moom yëmu ci man ahabba, waaye nag màggal, ku màggal saaxiba bidaatin, ku màggal borom bidaa, faqad aana, dimbali na, ala hadmi l islam, ci màbbul islam. Waaw, ku xotti yoon woo xam ne daa juyoog yonent, yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow jàppatoo ci sa njaambur, yematoo ci di toog ak moom, waaye faf nag màggal ko moom ci boppam nag, di ko jox daraja, nee na kooku moom bokk na ci ñuy màbbul islam. Wa man tabassama, nee na ku muuñ, fi wajhi mubtadiin, ci kanam borom bidaa, faqad istaxafa, nee na kooka day woyoflu na, bima anzala allahu, ci li Yàlla wàcc, azza wa jal, ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kuy wax ak borom bidaa di ree wala ngay muuñ, nee na kooka woyefal nga li nga xam ne moom la Yàlla wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li Yàlla wàcce ci yonent bi, kenn ku ne xam na ko, ma alquran ak sunna. Mu ne wa man zawaja, ku dencal, karimatahu, mën naa nekk doomam ñu jigéen, mën naa nekk ab jigéenam, mën naa doon koo xam ne daal mooy kilifa, moo koy maye. Karima fii gën naa yaatu doom, wala al aslu mooy bintuhu, waaye nag képp koo xam ne yaa ko sañ a maye, nga dem may ko borom biddaa, moo tax ñuy wax wa man zawaja karimatahu bi mubtadiin, mu dem jël doomam ji jigéen may ko koo xam ne ci biddaa la nekk, faqad qataa, dagg na, raximaha, ak bokkam, maanaam bokk ga doxoon seen diggante dagg na ko, mel na de kum bokkalatul dara ñëwam. Wa man tabia, ko topp, janazata mubtadiin, ku dem ànd ci néewu borom biddaa bu ñuy suuli, nee na lam yazal, du dañ, fi saxatin, ci mer, min Allahi, mu tukkee ci Yàlla, xatta yarjia, du dañ di nekk ci merum Yàlla ba keroog muy delsi. Yii yëpp ak
Merci docteur. Léegi Babacar, maa la ko diggoon, j'espère que j'ai été aux attentes. Li nga doon xaar ci man, li ma li wax, docteur moo ko wax, dégg nga ko mu wax ko. Am na ku ma bind ci suuf, ku tudd maam, xaw ma góor la, xaw ma jigéen la, nee na su ma mënee teg fan la ñuy waxee nitu bidaay mooy ñan. Maa ngi vidéo bi, dañoo defoon séminaire spécial sur le soufisme. À l'entame de leurs propos, Omar Diallo di taqoo docteur Lo, moom nee na ñoom soo ngeen déggee ñun ñuy wax nitu bidaa mooy sofiyanke yi. Kon c'est clair, c'est sans équivoque. Maa ngi yemale foofu di nuyu sama baay.
Léegi Babacar ñu bind user, xanaa dégg nga wax ji, lan nga ciy sànni ci ay kaddu?
Waa léegi li may laaj mooy oustaz docteur de li mu jàngale firi na ko, indi na argument yu leer nañu ci nitu bidaa. Léegi yéen a bëgg, yéen a jël bidaa féetale ko seen bopp.
Non, mënoo tontoo ab laaj ndax lii mu wax ma ngi ci alxuraan ak sunna. Moom bu dee ñun duñ nitu bidaa, mais am na.
Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ci li mu wax, li docteur wax nii mu ngi ci alxuraan ak sunna. Yonent bi lu mu wax ci biddaa?
Indil ñu Indil ñu hadis.
Lan la yonent bi wax ci biddaa? Ah.
Indil ñu hadis.
Yonent bi waxul kullu biddaa, yonent bi waxul kullu biddaa. Lu yonent bi wax ci biddaa?
Man kay loolu laay xaar nga indi ko.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp biddaa ak réer la, te bépp réer day yóbbu boromam safara.
Waaw.
Waaw, kon kay biddaa kat moom li ci docteur wax nii kay loolu kay di
Nitu biddaa, nitu biddaa. Ndax
Nitu biddaa, docteur li wax nii ànd naa ci 100%.
Waaw, bu dajee ci yoon da ngaa war a teggi dalil. Loolu lan la? Loolu la ñuy laaj.
Dama ne li docteur wax nii ànd naa ci 100%. Man nitu biddaa, man fi mu toll nii.
Ànd nga ci.
Kon léegi Babacar, xaaral, xaaral. Kon Babacar, yow mën naa xaar ne bis bu fi sa papa jugee wala sa yaay jóge fi, ña koy rob di ko yóbbu di ko denc, doo ci bokk.
Waaye saa dama ne la.
Babacar.
Man sama papa.
Non, dégg waaw, dama lay laaj rek li mu wax. Dégg nga docteur li mu wax alxuraan la, sunna la. Léegi bu fi sa papa jugee, yow ña koy rob
Sunna la.
Buñ koy denc doo ci bokk. Babacar, sa papa ak sa yaay yàlla nañ gudd fan lool nag, mais bis buñ fi jugee ña leen di yóbbu doo ci bokk.
Docteur daal li mu wax nii moom sunna bu leer nañ la, déglu naa ko lépp, sunna la te ànd naa
Ah, Babacar. Waaw, d'accord naa, d'accord naa.
Waaw, léegi.
Dama ne yow bu fi sa papa jugee woon, yàlla na yéex.
Naa ci te sunna la.
Léegi Ousmane, may ma loolu.
Waaw, léegi damaa bëgg ñu pratique.
Ànd naa ci, dama koy ñaanal.
Waaw, Ibra, jëlal.
Ginnaaw ba loolu nekkee sunna, nee nga sunna la.
Ànd naa ci, ànd naa ci kay, ànd naa ci li mu wax nii, ni mu ko waxee nii, ni mu ko firee nii, ànd naa ci. Ni mu ko firee nii, waxee ko nii, ànd naa ci.
Waaw, ginnaaw ba nga ci àndee ginnaaw ba nga ci àndee, ginnaaw ba nga ci àndee, ndax da nga koy pratiquer wala doo ko
Parce que du moom jaayul. Jaayul, ànd naa ci. Nitu bi waaye yow loolu nga wax ndànk nitu bi daa kay man fi ñu toll nii saa yi lu ma man mooy laay ko biir. Génn ko ci biddaa gi mu nekk, muy réer gi mu nekk, parce que réer la, réer
Waaw déedéet, waxuñ loolu, waxuñ la nga laayee ko biir. Ginnaaw boo ko laayee biir mu lànk ba faatu laa la wax, ndax da ngay ànd ca rob wala doo ci ànd? Lii la ñuy laaj.
Xam nga nag man aw ma droit yéeféer loo nit wala ma ne kii yéeféer la wala du yéeféer. Xam nga loolu man ma sañ-sañ Man li ma am mooy Non, non, non.
Kii ab yéefar la, waxuñ la ba tey lu tax booy Dañ ne waxuñ la fii ba tey ne da nga koo takfir, dañ ne yow laa biiri nga ko. Ah, nee na nee nga ko génneel ci biddaa yi, bàyyi lu bon li ngay def, ba mu lànk dëgër bopp mel ni man ba xëy faatu, ndax da ngay ànd ca rob ba wala doo ci ànd?
Man daa saa li ma la wax daal bu simple mooy tuugur daal li docteur wax daal am na
Xam nga lii question directe la, xam nga dafa jën a jàpp la, da ngaa lànk ne doo ci tontu. Maanaam ndax ndax da ngay ànd?
Dofuma.
Waaw, dama ciy ànd.
Li may laaj ni
Waaw, dama ciy ànd, déet, du ma ci ànd.
Yow léegi ma ni
Doo ko commentaire.
Man nan laa amee sama wóolare boo xam ne nii, man nan laa amee sama xarit boo xam ne man tey ma am sama nit koo xam ne tey dama xamante ak moom nii, papam gaañu, mu wax ma ko, damay dem ci rob bi.
Waxuma loolu de. Nit tamit nekk tam nekk nit bi te nga xam ko ci biddaa.
Damay dem rob bi ñaanal ko. Déet, man nga ne déet, man nga nekk tasawuf te fekk dundoo bidaa di, man nga nekk tasawuf di dund bidaa.
Waaw, man nag Nitu biddaa laa la laaj, waxuma la ko ne ci nit koo xam ne nii da nga koo xam ci biddaa.
Ndax man bi may man Mani.
Laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Waaw, déglu ma Ibra Faati.
Babacar, dama ne nit koo xam ne nii dama laa jox exemple bu leer.
Déglu ma Ibra Faati, déglu ma mani. Ibra Faati, may ma ma wax la, may ma.
Exemple man Ibra
Waaw, may ma, may ma, may ma balaa nga ma jox sama tontu la, mani Ibra Faati.
Nga xam ma ci biddaa.
Ibra Faati.
Waaw, déglul nag, nga xam ma ci biddaa.
Ibra Faati. Waaw, may ma.
Ma xëy génn àdduna, ndax da ngay ànd ci sama rob wala doo ci ànd? Tontu lii doo ko jël.
Ibra Faati, man ngaa nekk tasawuf te doo dugg bidaa.
Xam nga lii yéen ñëpp xam ngeen Lii mooy wahabis. Loolu waxuñu exemple boobu, d'accord nañ ci loolu.
Waaye
Lii nga wax d'accord naa ci. Léegi ku nekk tasawuf di dund biddaa nag, bu dee da ngay ànd ca rob ba wala déet? Kooku lañ laaj.
Boo koy dund ma xam ne bidaa lay dund, su dee du ma ànd ci rob bi.
Bu dee sa waajur la?
Non, sama waajur dundul bidaa. Man sama waajur jàngal Quran la.
Déedéet, yow sa waajur lan la, ban tarixa la bokk?
Jaamu Yàlla. Man sama waajur tarixa ba mu nekk, toujours dama koy wax ne ko boo demee ci bàmmeel bul ñaan borom bàmmeel bi, ñaanal, ñaanal, ñaanal ko. Man li ma wax dafa lii laa koy wax te bu ma ko waxee d'accord li ma ko wax.
Waxuma loolu li ngay wax sa waajur, dama ne ban tarixa la nekkoon.
Sama waajur su ma ko waxee loolu d'accord.
Laa ilaha illallah, waxuma li nga koy wax yow, del tontu liñ lay laaj.
Dama ne li ma la dama lay leeralal, man sama waajur dama naan ko bul dund bidaa laa koy li ma koy wax dafa leer.
Waxuma li ngay wax waxuma li ngay wax sa waajur, dama ne sa waajur ci ban tarixa la ne.
Lii dafa xaraam, lii moo dagan.
Lii leer na wala leer?
Waaw, loolu ma mais man li ma mais sama waajur su ma ko waxee loolu mu ngi koy topp. Li ma la ko li koy dafa simple. Loolu sama waajur moo la ban tarixa la bokk, amul sens.
D'accord naa li nga koy wax, laajuma loolu. Ban tarixa la nekk, mën nga ma ko wax wala mënoo ma ko wax?
Amul sens, amul sens, amul sens. Ma la tarixa, man li ma yor ci mbokk, ñii ñu ngi murid, ñii ay tijaan, ñii sama mbokk yi ñii murid lañ, ñi ci ëpp ay murid lañ, mais ñoom ñëpp ku ma ci gis damay laay bi.
Sa mbokk yi nekk ay murid, Sa mbokk yi nekk ay murid di màggali, màggal bi daa la wala du bi daa?
Chaque jour maa leen koy tere de, ne leen bi daala bàyyi leen ko.
Waaw, buñ ci nekkee ba dee, buñ ci nekkee ba dee, bu ñu da nga leen ànd ci rob ba wala doo ci ànd?
Ah, ñaanuma Yàlla, ñaanuma Yàlla kay ñu dee ci moom kay, ñaan naa Yàlla balaa ñuy dee ñu génn.
D'accord naa, ñaanoo Yàlla ci loolu, mais bu Yàlla dogalee ñu dee ci laa wax, ndax da nga ciy ànd ci seen rob wala doo ci ànd?
Déggoo ma kanaa, dama ci mission bi ma nekk mooy génne leen ci balaa ñuy dee. Mission boobu laa nekk.
D'accord naa, mais bu Yàlla dogalee, Yàlla namut loolu, xam nga du yow yaay ginde, innaka laa tahdi man ahbabta, mais bu demee ba Yàlla namut loolu, ndax da ngay ànd ci seenu rob wala doo ci ànd?
Déggoo ma de, li ma la tontu dafa simple, Ibra Faati, li ma tontu leer na de. Man li ma la tontu leer nañ.
Lan nga ma tontu?
Waaw, Docteur li mu wax nii ànd naa ci 100%.
Waxuma li docteur wax, sa maa ngi ci sa mbokk yi nga xam ne dañuy màggali te nee nga màggal yaa ngi leen
Sama mbokk yi màggal yi ñoom ñëpp maa ngi leen di laaj bi ne leen màggal du diine. Maa ngi leen di laaj bi
Waaw, est-ce que voilà, léegi bu Yàlla dogaloon nga ñu woo la léegi ne la sa mbokk moom faatu na te bàyyiwut màggal, waajoon na ba bëgg a màggal si, est-ce que da ngay ànd ca rob ba wala dee? Lii mooy laaj bi, lii kese.
Yoo xam nga man Ibra Faty, li ma la yow li ma la tontu loolu xanaa dara doy.
Déedéet, da nga maa tontu wut di yow da ngay wax leneen. Xam nga lu ma laaj mooy boo amee mbokk moo xam ne nii dafa dee ci bidaa.
Ibra Faty, baal ma, ma rappelé la. Ibra Faty, rappelé la sànq avant ma koy teg, moom dañu bu fekkee lii ba docteur da ko wax dafa juum, mais nag gaw ma ko ndax déggaguma ko. Ibra Faty def leen Da ngeen xam ne si Babacar, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, damay daggal.
Non, ni mu ko firee nii. Non, non,
mais dama mënu muñ lii. Waaw, baal ma, après ma tëj nga wax, buñ mënuñoo waxandoo quand même. Ibra Faty, bi ma koy wax sànq te tegaluma ko, dani bu fekkee docteur moo wax lii dafa juum, mais nag gaw ma ni moo ko wax. Ma ne ko ah, loolu de man du ma ci nekk di werante ndax yor naa ko, bàyyi ma tegal la ko. Fii ngay xamee wahabis ci boppam ragaluñu Yàlla, gëmuñu Yàlla, topp ñu yonent bi. Ba ma ko tegalee, man li ma doon xaar ci yow comme première réaction nga ni ah, damaa foogoon ni wax ko de, waaye teg nga ko wax. Mais xooli fi mu toll, changé na registre, déplacé curseur bi, mel ni waxatuñu ndax docteur moo ko waxoon wala waxatu ko. Mais ca njëlbeen wax gi ñëpp dégg nañ ko te nabi dafay enregistré, YouTube la jëm. Da ngaa waxoon ni bu dee moo ko wax dafa juum, waaye nag gëw ma ni moo ko wax. Man la ah, bu dee loolu xaaral ma tegal la ko fii, conditionnel lu fi am, yor naa ko. Mais bi ma la ko waxee ba pare nga dégg xam ni moo ko wax. Léegi yow comme yéen jaamu woo leen Yàlla, ay nit ngeen di jaamu, yéen yéenay bokkaale. Dinaa leen jox exemple yu bëri ni wax ware ni wahabis topp ñu Yàlla, topp ñu yonent bi. Yéen Ibnu Taymiya ak Mohammed Ibnu Abdul Wahab ak docteur, waaw, baal ma, baal ma, Babacar, mënuñoo wax, baal ma, su ma paree damay tëj. Man dama leen wan ni wahabis jaamuwun Yàlla, toppuñu Yàlla, ay bokkaalekat lan, ay doomu aadama la ñuy jaamu. Damay joxe ci misaal, yonent bi dafa ni digal naa leen ngeen di dem di ziyaare xabru yi. Ibnu Taymiya tere naa leen ko. Ñi bàyyi ndigalu yonent bi, bàyyi ndigalu Yàlla, topp ndigal Ibnu Taymiya, weddi Yàlla, weddi yonent bi. Kon yéen toppoo leen Yàlla, toppoo leen yonent bi. Daal ni dem ziyaare xabru yoon dafa xaraam. Yamoon leen ci rek ni bu leen ko def, mais ngeen ni lu xaraam la dem ziyaare xabru yonent bi. Ngeen teg ci ni dem fanaan ci boîte de nuit, fecc ba sa yaram tàng, naan ba màndi, fan ak jigéen joo takkul, lu muy bon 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 moo gën nga dem ziyaare xabru yonent bi. Yéen foofu ngeen àgg ak yonent bi, yéen a gën a bañ yonent bi, yéen toppoo leen Yàlla, toppoo leen yonent bi. Ñaareel bi fii, yow def nga ko fii, waxoon nga ni gëw ma ni docteur moo wax lii, waaye bu ko waxee daa jum. Mais bi ma la ko tegalee ba nga dégg, waxatoo daa juum de, da nga ni lépp lu mu wax dëgg la. Kon yow dëgg ñor la, toppoo Yàlla, toppoo yonent bi. Yow docteur ngay jaamu, yow ab docteur ak Muhammad ibn Abdul Wahab yëpp du ngeen ay julit, ay yéefar yu bon ngeen. Wallahi li may lancé samay mbokk, képp ku am sa doom bu ko jox ab wahabis mu koy jàngal diine. Diine kenn du jël sa doom di ko sacrifier di ko jox ab wahabis, ëllëg lu ko dal yaa ko ko teg. Na ngeen am seen fulla, comme ñoom ñoo woote ni duñ leen may seen doom. Man de sama doom man wahabis du ko ñaan, dafa dul teg tànk bay am occasion naan damay ñaan sama doom wala sama mbokk. Ça c'est clair, maa ngi koy yemale foofu.
Bu ko bëggee di ma ko may.
Léegi Youssou, comme Woo tontu sama laaj, da ngay bàyyi yeneen mbaam àll yi ñu jël kàddu.
Bëggee di ma ko may. Yow moom yaay mbaam àll. Xam nga yow da nga wax mbaam wax ji ñaaw. Yow loolu mooy sa problème, yow sa làmmiñ moo ñaaw. Yow yaa ngi mbaam àll.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Mbaam àll rek mooy
Ibrahima, bu ko wax, bu ko wax loolu, bu ko wax loolu, bu ko wax loolu.
Ibra, Ibra.
Non, moom nii la mel. Ni nga mel rek ngay xoolee nit ñi.
Ibra bu àll bi daa diis.
Yow mbaam àll nga, yow yaay mbaam àll.
Pourtant Ousmane, xaw ma Omar Sall wax nañu ko, nee na am na ñoo xam ne nii dañ naan diw jërëjëf, nee na ñooñu ñoo mbaam àll yi lu leen wutale ak xar yeeg kii nag yi.
Non, docteur Lo sax wax na nit ñi ay njugub, loolu wax na ko ay njugub.
Waaw, wax dëgg Yàlla su ma leen waxee mbaam àll
Mais garaawul quoi.
Waa garaaw, léegi yokk naa ci ndox, loolu léegi ñer naa.
Salaamaaleykum. Boobu koy waa Ibra, maa ngi leen di siyaar bu baax, dabi siyaar naa leen bu baax a baax. Xam naa ni àll bi moo diis. Yi kër yi xam naa dina wax yi kër yi wala bokk yi kii suñu mbokk yi di lekk rek. Bu ko defee mu gën a woyof ci ñoom. Waaw, xam naa ne nag tey moom man moom Babacar mii moom laay àndal. Babacar mii ci li mu nekk daal moo wóor. Ñun duñu ay sofe yanke, ñun diinay Muhammad Ibnu Abdul Wahab la ñu yor ak Ibnu Taymiya. Lu ñu wax moom la ñuy def, lum ñu waxut ñu bàyyi. Docteur loolu la ñu topp, lu mu wax noonu la, lu mu waxut ñu teg ci suuf. Xooluñu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, docteur loolu daal la ñuy topp. Li yonent bi wax bu leerut Moom moo ñu koy leeralal. Naxaytukum An ziyaaratul qubuur.
Yow bu ñu sosal sa waay.
Waaw, bàyyi ma ñëw rek ku baax. Man sam ah déet, yow ku la ni dama laa sosal, man may wax samay wax. Yow sosalu ma la ba léegi de, samay wax laay wax. Damaa gën a gëm docteur la, man sunna gi lay dund di. Ah déet waay, yonente bi alayhi salaatu salaam moo waxoon ne nahaytukum an ziyaaratul qubuur fa zuuruhaa. Ah, daa leerut nag ci ñun, leerut. Docteur loo leeral na ko. Bàmmeel bu jege mën nees na faa dem, waaye bu dee bàmmeel bu sori, ku fa dem yaa ngi ci biddaa bu bon. Ca loolu nag lañ gëm. Waaw, xam naa nag bu ko defee rek ñu li Ousmane Fall doon wax léegi tamit moom la ñuy topp daal. Docteur Lo daal lim ñu wax lépp moom la ñuy topp. Man bu ma duggee ci mbedd dajeeg Ibra Faati, damay teggi mbedd ma dem ci beneen mbedd, ndax Ibra Faati moom ak Ousmane ak ñoom nag.
Nar ngaa Nar ngaa teggi ba génn Sénégal, yow nar ngaa teggi ba féete Madagascar, parce que
Ci biddaa bu bon, ci biddaa bu bon bi ngeen nekk laa bëgg ngeen génn ci. te dund sunna
Maanaam dafa da nga gis wahabis, da nga gis wahabis mu jugee Colobane di teggi ba dugg Madagascar, teggi ba dugg wala mu dugg Malem Hodar, jaar fa dugg biir Mali, dem ci
Man daal sunna. Man daal biddaa bu bon bi ngeen nekk laa bëgg ngeen génn ci, ñëw dund sunna ak alxuraan. Bu ma duggee ci mbedd Tuubaa fi mu toll nii, moo fa dajeeg yow, mbedd moo dugg ma bàyyi ko dugg meneen mbedd. Du ma toog ak yow.
Këram ma nga ndaam, ndaam gii la dëkk, ndaam Tuubaa gii.
Ah, ok, kéemaan la.
Ma wax la benn affaire, aka fonk ay waajuram. Docteur Lo baayam ak sëñ Massamba Mbacke rek sëñ Tuubaa ñoo bokk benn yaay.
Allahu akbar.
Ya waaye bàyyi docteur Lo, sëñ Modou Lo Issa Dieye, soxna Faati Issa Dieye moo ko jur. Soxna Faati Issa Dieye moo jur sëñ Massamba Issa Dieye. Sëñ Massamba mooy caatu Momar Anta Saly. Docteur Lo ci boppam sëñ Massamba baayam la, te sëñ Massamba
Waaye li nga wax yëpp dëgg la. Moo tax ñu
Léegi nag moom man na kon xam na nu may def.
Moom
Man moom xalaatoon naa samay waajur, bàyyi woon naa leen.
Bu ñëwee ndaam.
Man moom samay waajur bàyyi woon naa leen. Damaa fas yéene woon, maanaam àdduna bi moom dama ci doon maslaa ak ñoom rek. Bu Yàlla dogaloon ñu génn fii, ñu génn àdduna it, fas yéene ma woon a dem ci seenu bopp, fas yéene ma woon a dem di leen ñaanal, ndax ëxlu bi ci ëxlu bi daal lañu bokk.
User tey jii dafa wane ne moom Na fiq bu mag a mag a mag la, parce que li xol bi di wax li làmmiñ wi di génn du benn.
Waaw.
Xol bi nangu na li docteur bi di wax, mais làmmiñ wi nee na day dem robu ahlu sunna, day dem robu sufiyanke. Wax na ko léegi de.
Ah, moom kay doy na waar. Man day man man mii de naru man naruma ko woon de.
Waaw, te nee na génn na ci sufiyanke mooy
Man de naruma ko woon, damaa xamul nag. Segam docteur nag fonk nay waajuram, xam naa kon dinaa jéem a wàññi tuuti. Man kii, man fi mu toll nii daal li may dund mooy wa taxaawunu alal ismi wal xudwaan wala taxaawunu alal birri wa taqwa. Ñun loolu la ñuy dund.
Loolu métti na de. Léegi sëñ Issa, dama bëgg nga jox ñenn ci kii ci waa àll ba.
Waaw.
Souleymane.
Ah.
Souleymane, yow mi
bisimilah Souleymane.
Waaw, bisimilah.
Waaw, moom daal man daal maa ngi leen di jégal bu baax nag.
Daa mel da Ousmane da nga ne woon da ngaa xiif Ousmane Fall, xaw ma Ousmane Fall la xiif, yéen ñaar ku ci xiif morom bi. Bisimilah.
Ousmane moo fi nekk di wax yoo xam di sosal.
Waaw, raxasu leen te jéem a fas yéenee lekkante.
Maa koy déglu.
Ousmane, menn ci mbaam àll yaa ngi noonu, jëlal.
Déet waay Ibra, bàyyi loolu, bàyyi.
Waaw, xam nga alxuraan sax am na ñu soppali ay golo ak i mbaam foofu. Wa jaxal naa minhumal xiradata wal xanaazira, jàng yaakaar na.
Non, nañu respecté rek, nañu respecté, ñu waxante, ñu waxante.
Déedéet, alxuraan laa wax de, alxuraan laa wax.
Non.
Xam nga loolu lu muy Waaw, wa jaxal naa minhumul xiradata wal xanaazira lu muy tekki?
jàng alxuraan li nga wax nii. Joxal Ousmane Fall mu wax.
Ousmane, jëlal Souleymane ngeen deseeroo ko.
Moom moo ñu jàpp di ñu takfiir.
Ousmane Fall, yaa ngi fi wala nekkoo fi? Kon nañ jox kilifa yu baax yi, ñoom Isnu Labraar yi nga xam ne ñoom ci xeetu yónnent bi lañ bokk, sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nii di waaj jóg. Sëñ Isnu, bu dee yaa ngi fi, après ñoom sëñ bergerie ñëw, comme que Seydina Isa ñëw ne soxna si moom dama nëtëragum ci moom, xawma fu mu bokk, dama xamul ndax ci xeetu yónnent bi la bokk wala ci juri àll gi. Ki bind soxna si Isnu Labraar, yaa ngi fi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax sëñ
Fall
Soxna si safar bi lay waaj.
Soxna si, ñu ngi lay ziar bu baax. Yow ci xeetu yónnent bi nga bokk, bokkoo ci juri àll gi.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar, di ziar soxna Rabia, di ziar Seydina Ousmane ak Nabi ak ñi ci jotaay bi ñëpp. Sëñ Àjjana, maa ngi lay ziar bu baax.
Tey rafetlu waxtaan wi. Xam naa point boobu gars yi doon insister léegi nag ci la moom laa doon wax, maanaam sëñ bi user la xawma li mu waxoon avant ñuy teg audio bi ak nim kii après daal, moom waroon naa leeral diggante boobu, changement boobu fi am, ndax dafa mel ne avant ñuy teg audio bi
Loolu mooy wahabee di, loolu mooy ak wahabee di.
Moom daal waroon nañoo leeral lan mooy sabab bi daal, ñu xam ba xam moom ijtihaadam dafa changé wala, ndax bu dee ijtihaad bi changé moom xam nañ ko ci diine. Waaw, waaye nag war naa leeral ndax mu mën a génn ci parparloo. Point boobu daal xam naa ne buñ ci mënoon a dimbali leeral ko moom dana kii. Li ci des nag moom xam naa dinaa leen bàyyi ngeen wéyal ba ci kanam incha Allah. Maa ngi fi di teewlu.
Ah, user nee na li nga waxoon laataa ñu lay tegal audio bi ne yow da ngay dem robu sufiyanke, da ngay dem robu ahlu sunna, sa baay génn àdduna waaye yaa ngi koy ñaanal ndax da nga koo bëgg lool, te moom sufiyanke la woon, sa waajur moom wu jigéen ma ngi fi ba léegi, nangam ak nangam. Bu ñu tegalaat la affaire bi nga ne li docteur la wax lépp dëgg la, alxuraan ak sunna lay jàngale. Mu mel ni ñaari wax yooyu dafa safaanoo woon. Léegi ma lay laaj boobu ba léegi, ndax boo amee mbokk moo xam ne nii, waxuma ndax yaa ngi koy laabiré wala laabiré woo ko, ak lan mooy sa objectif ci moom mu génn ci caaxaane, mais bu Yàlla dogalee, Yàlla mi nga xam ne nee na moom mooy gindi ku ko neex, ba wax ko yónnent bi innaka laa tahdi man ahbabta neex walakin Allaha yahdi man yashaa, Yàllaay gindi ku ko neex. Yàlla lànk koo gindi mu faatu ci sufiyanke googu, ndax da ngay ànd ca rob ba nga lànk ne doo ci tontu? Loolu daal bëgg nañu nga leeralal ñu ci tuuti. User, kàddu gaa ngi noonu. Alaaji user, Cheikh user, aqi user. User daa mel ni dafay bàyyeekoo wala mu jàpp lool. Te ma ko wax mbaam àll ndax mu wuyu. User xinziir bergerie, bismillah, après ñu jox soxna si.
Waaw, maa ngi jégalu. Xam naa kooku bind ex murid, am na ko bind ex murid ci commentaire yi, man maa ko miite ndax waxam yi li muy ko bind ci commentaire bi dafa ñàkk teggin. Léegi nag bu fekkee ne da cee bëgg a débat wala mu bëgg ci lu ko leer, man mën naa def demande yéen.
Fii mooy panel boo xam ne lépp la ñuy waxtaanee.
Isnu.
Waaye nekk ci commentaire yi di saaga moom.
Isnu, Isnu.
Moom bu yegee bu place amul sax mën na maa wàcc may ko place. Waaw, bismillah. Bismillah Seydina Isa.
Argument barkib Sëñ Tuubaa amul argument, du wax da maanaam keroog ca laay fa jaw révolutionniste xaw ma lañ ko ca lañ nekkoon, waaye daanaka dañoo bàjjantu dëgg nga fa woon ñëpp, mais amul argument, li muy wax tegu ko fenn, moo tax moom daanaka mi ngi noonu.
Moom dama koy wax ne ko ñàkk teggin gi moo tax ma miite ko.
moom bu amoon
Bu fekkee ne nag lu leer wala mu am lu téye, mën naa yëg moom bu
ñoom daal loolu lañ gën man ñàkk teggin Billaay bu yéegee tamit du xoolal moog user mi ñoo yem de, duñ fi wax daara lu tegu, duñ fi indi hadis, duñ fi indi maanaam ayab alxuraan. Ñoom daal am xel lañu yor.
User loolu laa bëgg, user loolu laa fi dégg, wax na fi 2 heures de temps, bëggoon naa wax bid'atin dalaalatin, waaye mënut a wax kullu bid'atin dalaalatin. Mu daan ne ma kullu bid'atin lan la ci yonent bi wax, bëgg ma eggaleel ko ma lànk, mel ni man xawuma ko, toog fi ma toog ak maa xam waa bis ne ñëwal, bismillah, ñu ngi tuub baax.
Diouf Babacar, Diouf Babacar, yaa ngi bind ci suuf. Yaa man gisuma sa question yi ngay wax. Yaa Xasanul Abraar, man déedéet, xisnu bi saad, xisnul abraar.
Daa ñii kii nga gën a réer, kii moo fi waxoon ab xadis ne ay alquran la.
Ñaareel baat xisnul abraar saad lañ koy binde. Uhibbu ak asilati yi benn bu nekk hamzatu qatan la, day am hamza.
Am na démb lu mu bind ne capturé naa ko, loolu téema koo taf fii waay.
Léegi nag laaj yi nga naan ma tontu ko, dama ko gisut. Bu ma ko gisee, bu soobee Yàlla, bu dee lu ma xam danaa ci tontu incha Allah. Boo ko mënee kii rek, boo ko mënee wan wala nga yëg laaj ko.
Moom Xasan, moom lu mu bëggoon a bind ni xisnul abraar, mu bind xasanul abraar wala xusnul abraar. Moom xamut ban xis na bële la muy tekki. Xis na bële kaaraange lay tekki, sange bokkut ak rafet.
Fii hamzatu xatna yeeg hamzatu wasli.
Waaw.
Hamzatu xatna yeeg wasli yi xàmmeewu ko. Hamzatu xatna yi la def wasl, wasli yi la def toxal.
Waaw, bi sa sadik fekk sëñ bi lay yàlla. Xis na googu tata lay tekki, mooy forteresse, kaaraange. Kaaraange ak al abraar ñu baax ñi ak xasiid ak sëñ Tuubaa la.
Ok. Maximus nee na demal wax Baye Fall yi ñu dem julli ji moo gën.
Nee ko kaa ñu ànd Tuubaa, ma paasal la kay nga dem.
Bàyyi ko rek, demal wax nit ko wala nga yéeg li wane ne
Léegi ñoom maanaam xis nu ñoom kay maanaam ñoom ku ci mën a yéeg Bu ko defee nañ yéeg, bu ko defee mu kii, ndax commentaire yi moom man daanaka mën na maa joxe sama pal, mën na maa joxe sama place nekk si suuf di tappate bu baax a baax a baax a baax. Ku ci mën a yéeg daal te am loo mën a indi daal lu leer loo mën a indi, indi ko, ndax ñoom waxumal dara mais li ngay xam ne jànguñu
Baal leen ma rek, maa ngi nuyu sama sëriñ Sëñ Issa, maa lay ziar.
kenn xamut lu mu tudd.
Bu leen fàtte kii tudd Souleymane daf maa yàgg a wër. Yàgg na maa wër chaque jour mu naan yow laay wër.
Nee na pare na kay daa mel ni.
Waa léegi nag dama moom Souleymane bi moo leen defal un petit rappel.
Yow dama xawul am temps, dama xaw a jàpp, may ma tuuti rek, damay nekk di jaay.
Waaw, maa ngi jégalu, c'est-à-dire léegi Babacar daf lay may tuuti parce que man li ma doon wax dama lay wër, dama lay man xaw ma lan la. Booba tey dama koy bind di ko wax naan ma yéegal ma. Léegi nag bugguma nga dem tax waxoo ma lan nga may doye ba naan dama yow rek laay wër. Léegi ngeen baal ma rek ma xam lan la may doy. Bismillah.
Non, docteur Lo mi nga nekk di wax ci moom laa bëgg nga bàyyi ko quoi, loolu kese la. Yaa ngi may dégg?
Loolu rek moo doon sa yitte. Ma ne loolu rek moo doon yow laay wër, yow laay wër, yow laay wër. Ndeysaan, xanaa da ngaa bëgg docteur Lo?
Bu baax sax.
Ah Souleymane, ndeysaan.
Waaw.
Docteur Lo nga bëgg. Léegi da ngay génne docteur Lo sa xol, nga def ci Yàlla ak yonent bi, dégg nga? Yàlla mi la bind, nga def ko ci sa xol, nga génne ci docteur.
Non, Yàlla ak yonent bi laa jiital teg ci moom.
Ah, teg ci docteur Lo, daal di ci teg docteur Lo.
Waaw.
Souleymane, nga ne Yàlla ak yonent bi jiital teg ci docteur Lo.
Bu baax.
Dama ne da nga ne Yàlla ak yonent bi jiital doog cee teg docteur Lo, ah. Ah Souley.
Dama soog boo bëggee dëgg parce que moom moo ñu jàngal.
Waaw, d'accord naa, déedéet, dafa am loo wax léegi, dama ne jëlal sa xol nga génn ci docteur Lo def ci Yàlla mi la bind. Nga ni Yàlla ak yonent laa jiital ba pare doog cee teg docteur Lo, du loolu nga wax?
Waaw, loolu la.
Ah.
Waaw.
Léegi say waajur fan nga leen teg kon? Say waajur xanaa après docteur Lo say waajur nga ci teg kon, ah.
Dëgg ma laaj muy laaj sama waajur.
Ah, yaa ni Yàlla ak yonent bi laa jiital doog cee teg docteur Lo, ma bëgg a xam say waajur ban rang lañ am ñoom.
Yow li ngay wax amoo ci xam-xam, man loolu rek, man loolu moo metti. Billaahi, loolu moo metti, li ngay wax amoo ci dara ci xam-xam, ay audio ngay teg yoo xamante ni dara leeru ci. Billaahi, loolu damaa nga bàyyi
Waaw, maa ngi sama sëriñ yi jéggal naa leen kon comme lii la ma doon doyee rek baax na quoi, parce que daf maa topp da yow fu ma dem mu dama lay, c'est la première occasion mën a wax ma ak moom, foogoon naa leneen la may doyee. Sama sëriñ jël leen kàddu yi, maa ngi jéggalu.
Loolu kese la.
Babacar, yaa ngi fi? Babacar user.
Micro am de gaw ma ko de, day wàcc de.
Ah.
Ma ne user du ubbiwaat micro am de, gaw ma ko de, day wàcc de.
Ah, lu xew?
Ah, fi ñu ko dugal baaxul ci moom.
Ah Babacar, war ngaa mën a wax ak man de. Babacar, sànq ba léegi yaa ngi waxtaan de, waxtaan bi neex. Babacar.
Waaw kat kay sàqi lay def. Buy wàcc sax doo ko yëg.
Babacar Yaa ngi fi?
Babacar, wuyul wuyul waay.
Loolu dafa jot fi ay menaces wala lan la, lan moo xew bu mu?
Déedéet, non, gars yi dañ ko sumi ba mu set rek. Xam nga Ibra Faty ak Ousmane Fall moom bu ñu la jàppee moom saay yaakaar naa du baax ci yow ci ay argument parce que li ñuy wax rek.
Salaamaaleykum.
Ah, Babacar ñëw na. Ah, Babacar ñëw na. Babacar ajo wuyul.
Yàlla xam na ne man kenn jàpp ma ci dara, wallahi. Man li ngeen ma wax nii indi leen ma dara lu leer.
Non, dama la déggul ngay wax.
Dama jàppoon rek sànq, dama jàppoon rek.
Ah, ok, dama la déggul ngay wax.
Waaw, dama jàppoon, dama xawoon jàpp rek.
Ah d'accord, mais sinon sunna boobu moom amul dara loo ciy regretté ak genre affaire ah.
Non.
Ok, good job.
Wallahi bi ma nekk de man de xam na.
Ok, maintenance.
Parce que Nabi. Nabi. Nabi.
Waaw, bisimilah, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Man bi ma duggee, bi ma nekkee ci sunna, li may dégg ci xaala laahu xaala rasulullah, bi may nekk ci tasawuf daaw ma ko woon dégg. Bu dee dëgg rek moo neex Yàlla.
Lan ngay dégg foofu loo xam ne déggoo ko ba ngay nekk ci tasawuf?
Man dama leen di Dama leen di fréquenté ñoom, maanaam tawhid gi ñu lay xoo di la maanaam waroo jaamu ku dul borom bi subhanahu wa taala, waroo roy ku dul yonent Yàlla Muhammad. Bi may nekk tasawuf, man bi may nekk tasawuf, liñ ma doon gëmloo ay diw am na àjjana, boo fa dee diw la fay dugal, boo yaakaaree diw dugg àjjana, soo defee ni dugg àjjana, yooyu dong lañ ma laa doon dégg.
Mais bi ma duggee ci sunna lañ ma ne lu dul booy booy yaakaar yaakaar may ma, non, moo daj may ma, non, da nga ma laaj, bàyyi ma wax ba pare.
Waaw, d'accord, waaw, d'accord, defal defal Mais li ma la laaj da nga cee tontu, du loolu sax laa la laaj quoi, mais yaa ngi dem feneen mu doon wax inutile. Mais soo bëggee wax tamit nga wax.
Non, ci sunna nga ma laaj. Ci sunna nga ma laaj.
D'accord.
Ci sunna nga ma laaj.
Kon.
Sunna bi ma dugg laa regretté moo ci tarfatal xay ni, au contraire dama rëcc lu ma ci yéex a duggee, parce que li ma xam ci tawhid ci sunna laa ko xamee. Góorgóorlu gi may góorgóorlu ci jaamu borom bi subhanahu wa taala ci sunna laa ko amee. Bi may nekk ci tasawuf yu bare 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 dama ko yombaloon, ma defoon ne pour man dañ ma mbayale, parce que dañ ma gëmloo ne ma comme si que damay dund rek, su ma dee dugg àjjana, ma doon def lu ma neex. Mais bu ma dundee ci sunna maa ngi bàyyi xel lu bare bare, mais du ma def bàkkaar, mais ci bare ci laa ko
Léegi c'est bon, ok, merci beaucoup. Léegi comme wax nga wax ju am solo, wàllum tawhid, ñaata tawhid nga gëm? Babacar.
Tawhid kenn laa ci gëm, mu Yàlla, Yàlla laa kenn. Maanaam du ma dendale Yàlla kenn, du ma dem ci benn sëriñ bu faatu ma koy ñaan Yàlla, ndax loolu daan naa ko doon def, banaa ko tout court. Dem ci bàmmeel di ñaan daan naa ko doon def, banaa ko.
Donc
su ma demee ci bàmmeel bu ma doon, su ma demee damay ñaanal borom bàmmeel bi Yàlla jégal gërëm ko xale ko àjjana.
Babacar, li ngay def.
Mais su ma wax nag may bàyyi ma wax tamit, doo ma wax ba pare may wax ba ne nga ne ma dagg, nga ne ma nga bëgg ma dagg, da nga may bàyyi.
Mais man maay wax di nga jëlaat sama kàddu. Man dama la laaj ci A, nga tontu ma ci Z. Ñaata tawxiid nga gëm?
De du ma la seet de, dama la toog, da nga ne man ba nga duggee si ndax regretté ci dara nga ma wax. Ma ne la lu ma ciy rëcc, au contraire li ma ci Mais li ma ci
tontu nga ma ci, ma ne la waa baax na. Babacar, dafa mel ni xel maa ngi tukki de.
Waaw.
Xel maa ngi tukki de, dafa mel
dara tukkiwut, maa ngi lay dégg normal, dara tukkiwut, demul fenn.
D'accord, ñaata tawxiid ngay topp laa la wax, ñaata tawxiid?
Tawxiid ñaata la?
Non, man xaw ma, yow laay laaj, ñaata tawxiid ngay topp?
Tawxiid mooy kennal borom bi subhaanahu wa taala, ragal Yàlla, jaamu ko te doo ko bokkaale dara, doo jël say mbir di doo jël sa jëmm ji. Tey man du ma jël sama jëmm ji, jël sa jëmm ji di ko
Babacar laa
Seydina, xaaral.
Jël sa jëmm ji di ko jébbal nit aduna ak àllaaxira, man du ma ko def. Man ki may jébbal sama bopp, sama jëmm ji ki ma koy jébbal mooy borom bi subhaanahu wa taala, moom laay jébbal sama jëmm ji. Bu may yaakaar Yàlla laa yaakaar, su may roy yonent Yàlla Muhammad laay roy. Loolu mooy tawhid kay. Tawhid kay moo la.
Waaw, baax na.
Mais taxaw naan man sama jëmm jox naa ko diw aduna àllaaxira, loolu man du ma ko def.
Babacar, yaa ngi ci boole ci bokkul. Vraiment li ma la laaj nee naa la baax na, amul problème.
Boole ma ju kon maa ngi jégalu bu fekkee damaa loo, mais li ma wax nii man loolu li may dund laa la wax, li man li nekk ci man laa la wax.
Non, mais xam nga maanaam bu fekkee dañuy waxtaan ci xam-xam, dafa mel ni wax ji du bëri, mais sooy wax loo xam ne amul njëriñ ci ngay gën a exagérer quoi, doo nangoo déglu. Man damaa xamul, comprendre ma dan moo tax ngay doxee noonu quoi. Te pourtant li ma laaj c'est très simple. Est-ce que nii ngay comporté woo? Demal, waa léegi waxal kon, man ma noppi, waxal.
Danga ma ne ma ñaata tawhid mu am. Yow yaa gën a xam ne tawhid amul benn, amul ñaar. Tawhid benn la, muy kennal borom bi subhanahu wa taala. Loolu mooy tawhid. Jaamu Yàlla te doo ko bokkaale dara.
Loolu yow yaa ko saxal de xanaa.
Jaamu Yàlla te doo ko bokkaale dara mooy tawhid. Tawhid kay mooy kennal.
Nabi, ma ñëw foofu.
Ñëwal, waaw.
Non, Ibra Fall, soxla ma la, bàyyi ma wax nabi rek.
Waaw, non, xaaratu dañ ne maanaam tawhid xanaa yonent bi jàngale na ko. Nan la ko jàngalee? Waxuñ la sa xalaati bopp. Xëy na sa xalaati bopp moo xalaati mbaam xoox yi la ñemale.
Xam nga sa ñàkk war ma gi may wax ci yow mu ngi yow da nga yow da lu la neex ngay waxee.
Waaw, léegi nan la yonent bi jàngalee tawhid? Léegi nga
Ibra Fall nag, yow nag temps foo ma commencé laa dajji quoi, da ngaa tàng moom.
Non, dama ne ko maam bu mu ñu jox xalaatam, man dama mere, dama ko mere moom instant bi, parce que mais nag maa ngi tuub li ma wax mais sa xalaat yi baal ma
dimbale ko rek,
man du ma la xas, man boobu léegi yow boobu léegi xasuma la, mais saa yoo duggee yaa may xas ay mbaam.
An kay xas nga ma fi de, xas nga ma fi de, nee nga ma doo wax alxuraan, doo wax sunna, nee nga ma man ay dàgg sant rek xas nga ma
loolu ngay def parce que li ngay def nii loolu da ngay dàgg sant.
Léegi tuub naa ko, damaa juum. Léegi waaw, léegi tuub naa, damaa juum, tuub naa, damaa juum, nangul nga ma tuub, ma tuub.
Jégal naa la, jégal naa la, man moom benn miskila.
Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la jàngalee tawxiid? Nga jox ñu texte bu leer rek, bu ko defee nga wàccoog ñun. Yow sa xalaat léegi nangul nañ la ko, mais dañ la koy bàyyeel parce que Yàlla yónni wuñ ci yow. Man boo ma laajee ne yonent bi jàngalee loolu, man dinaa la ci wax li ma xam, li ma xamul ma ne la xaw ma, mais yow wax ñu li yonent bi wax nga wàccoog ñun, loolu rek laa bëgg.
Man daal li ma wax nabi mooy li am. Man daal dama xam nga nabi daf ma posé question ne ma bi nga duggee ci sunna ak loo ci regretté, nan ngay duggee ci sunna pare di ko rëcc? Xoolal question boobu rek dèjà, xam nga loolu mooy suuxal nit. Loolu nan la ko nit di laajee, nooy dugg sunna pare di rëcc loolu?
Déet, man pare gu ma de.
Non, di wàllu tawxiid lañ doon wax.
yow yaa nekk
Changé wu ma ko, changé wu ma ko, ci tawhid laay ñëw. Dama ne ko tawhid mooy.
Lan la ci yonent bi jàngale?
Lim ci jàngale mooy tawhid mooy jaamu borom bi subhaanahu wa taala te doo ko bokkaale ak dara.
Ban texte la yonent bi jàngalee tawxiid? Lii lañ la laaj. Xanaa wala yonent bi jàngalewu ko?
Ibra Faati, Yow d'accord nga ne tawhid mooy jaamu Yàlla doo ko bokkaale dara, waaw wala déet? Loolu mooy tawhid. Loolu boo génnee ci tawhid, lan moo des ci tawhid?
Waaw, loolu bokk na ci, mais du moom kese.
Waaw, mais nag man loolu laa xam te loolu moom téye naa.
Léegi lan la yow li nga xam nii, fan la ko yonent bi waxee?
Di ma la yow, xam nga yow fi mu doon yéen, xam nga yéen soo ba léegi li ngeen jël décision mooy di ngeen ma dugalee ci ndëgg sërëx.
Nit dalay laaj pour nga indil ko texte wala nga indil ko waxi yonent bi, nga naan ko xam nga yow, xam nga yow, mais neel yoruma texte rek, mais dama koo xam nii rek, loolu dama ko réflexe. Man d'accord naa nga ne xawma benn texte bu ci yonent bi jàngale parce que jànguma, ñu xam ne ñu dogal la ngànt. Mais comme que da nga fay ñëw bëgg ñoo delloo ci sunna, comme que yow nee nga sa famille yëpp yaa ngay góorgóorlu te sa mission mooy génne leen ci bidaa, mais war ngaa yor ay document wala ay outils.
Ba ci yow sax maa ngi lay woo.
Waaw, man mii war ngaa yor jumtuwaay yoo ma génnee ci biddaa. Mais yow jumtuwaay yooyu lañ lay laaj, nga ne ma lii la yonent bi wax. Bu ko defee leneen lu ma def maa juyoo ak yonent bi. Lan la yonent bi jàngalee tawxiid? Xanaa lii nag war nga ñëwoon a dimbale teg suñ loxo dara.
Mooy kennal borom bi subhaanahu wa taala, jaamu Yàlla kese te doo ko bokkaale dara.
Loolu ci ban fan, nan la ko jàngale, ban texte?
Ah, li ma wax leer na nag, Ibra Faat nag.
Waxuma la yow lan mooy tawxiid, dama ne la lan la yonent bi jàngalee.
Ibra Faati am nga Penalty boo signalé wul, Ibra Faati, Ibra Faati. Ñii booy wax ak ñoom day leen bàyyi xel tamit. Moom ne nee na tawxiid benn kese la. Yow tamit Ibra Faati, man ma foogoon ci loolu ngay rebondir.
Waaw, ñetti tawxiid yi après yow dama lay bàyyi nga ñëw, mais moom damaa bëggoon rek ñëpp nit ñi xam ne, damaa bëggoon nit ñi xam ne.
Ibra Faati penalty boo am 97 000 da ko bàyyi. Non, mais loolu ak xoolal, baal ma.
Non, Ousmane, Ousmane, waxuma tawhid benn la de, waxuma tawhid, dama ne Ousmane.
ci côté boobu. Ah.
Ousmane.
Waaw.
Man li ma wax saa Nabi, non, Nabi li ma ko wax dafa leer, dama ne ko.
Yow laay dégg, waxal.
Nabi laaju ma sax ci côté daf ma laaj ne ma ndax bi nga duggee ci suna regretté wax ci dara. Ma ne ko réccu.
Non, waxuma loolu, ñëwal ci point bi may wax. Xoolal Ibra Faat, damaa këf ndànk, dama ni ñaata tawhiid nga am?
Point bi nga laa lay Ousmane, yow c'est que soo ba léegi da ngay.
Ñaata tawhid moo am?
Dugal ma ci ndëgg, xam nga sànq dugal nga ma ci ndëgg sax ba mu neex la nga naan maa ngi dénk nit ñi.
Déedéet, laaju ko.
Ay yéeféer.
Babacar, baal ma, Babacar.
Xam nga sànq yéeféerloo nga ma, xam nga yow sànq yéeféerloo nga ma.
Babacar, yaa ni
Yow yéeféerloo nga docteur Ahmadou.
Waaw, léegi baal ma, amul problème. Léegi ñaata tawhid moo am? Ñaata tawhid?
Avant may dem yéeféerloo nga ma.
Ñaar, ñett, ñeent, juróom.
Non, de.
Babacar, Ibra Faat day continuer.
yow sànq
Waaw, baal ma, baal ma, baal ma. Léegi tawhid ñaar cinq, six.
Non, dama wax benn wax boo xam ne wax boobu wax bi dama dem Sànq métti na ma trop parce que nee nga man yéeféer la, docteur.
Ibra Faati, laaj ko Loolu waaye c'est important, kon ma bàyyi leen ngeen continuer.
yéeféer la. Non.
Léegi man foofu laa jëmoon, ndax buñ ne la na la yónnent bi jàngale ci tawxid, da ñoo waroon a wax tawxid uluhiyya wala rububiyya, ne fii la ko jàngale wala yooyu. Man boo ma jàng laajoon lan mooy tawxid, dama naan la mooy branche bi nga xam ne mooy jàngale ni ñuy gëmee Yàlla. Nga ne ma nan la ko yónnent bi jàngalee, ma ne nee na juróom benn la: da ngay gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm bis penc, gëm yónnent yi, gëm téere yi, gëm dogal yi.
Waaw, kii Ibra Faati, Ibra Faati, déedéet, doo ko baa mu tontu. Moom nee na benn la, man benn boobu laa bëggoon mu leeral
Waaw non man kay xam naa ne kii xamul li mais nag léegi moom am na tawxid.
Nabi waxuma la benn la de. Nabi, waxuma la benn la de.
Saa yi lii dañ ko enregistré de, bul dugalaat sa bopp.
Waxoon nga benn la de, yaa ko wax de.
Mais non, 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 boo enregistré leen ko, dugal leen ko fu leen neex, parce que yéen ci gis rek ngeen ngeen bëgg ngeen dugal mais mooy loolu.
Waa léegi waa léegi waa léegi déglu waa Déglul kay, man du ma la fenal, du ma la fenal.
Non, déglu ma dama ne la man man dama dama non.
Waa léegi du ma la fenal, waa déglul. Waa déglu ma wax la.
Non. Parce que yow non.
Waa léegi boo waxee ma indi la léegi preuve, waxal, waxal, bisimilah.
Xam nga yow boo ne ma dama ne benn la, man dama ne la man maanaam yéen man bi ma duggee ci sunna alxuraan ak léegi sama tawhid ci la gën a yokk, ndax man li may dund laa la wax. Ma ne la man bokkaale tumaak borom bi subhanahu wa taala ak kenn. Yaakaar la Yàlla laa jébbal sama bopp, moom laa yaakaar, ci moom laa wakiirlu. Su may ñaan moom laay ñaan. Du ma dem tim benn bàmmeel di ñaan borom bàmmeel bi, du ma ñaan borom bàmmeel bi, dama koy ñaanal, mais man Yàlla laay ñaan sama soxla, sama lépp ci borom bi subhanahu wa taala laa ko wékk. Man lii laa la wax, nga bëgg ma ne ma nee naa tawhid benn la, ne ma tawhid ñaata la. Man li ma la wax loolu li may dund la nga ma laaj, wax naa li may dund, lii laay dund, lii kay mooy man alhamdulilah, man maa ngi sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala ndax maa ngi ci tawhid, parce que dem naa ba fi mu toll nii dootuma jël sama mbir di ko wékk ci
Non, mais yaa ngi ci yokkaat lu ci bokkul de. Xaaral, xaaral, kan moo indi waxu tawhid ci li ñu doon wax sànq? Kan moo indi waxu tawhid? Kan moo ko indi?
Man yow yaa ma laaj, ma tontu la, ma ne la sama tawhid.
Lan laa la laaj ak lan nga ma tontu? Lan laa la laaj?
Da nga ne ma yow da nga ne ma sunna bi nga duggee sunna ndax réccu woo ci, ndax réccu woo ci dara, nga ma wax waaw wala déet?
Waaw, kon ne waaw nga li nga expliqué nii léegi nga expliqué waat ko.
Waaw, loolu laa ma ne la réccu ma ci tarfatan ay ni, ndax bi may fréquenté sunna yu baree bari maa ngi ko doon def, ci laa ci deltu ginnaaw. Loolu kay sant Yàlla ci sama diine, bokkaale tuma sama borom ak kenn, maa ngi jaamu Yàlla moom kese. Su may ñaan Yàlla lay ñaan, su may wëkkirlu ci moom laay wëkkirlu. Sama jëmm ji jébbalu ma ko benn kenn benn mindee ku borom bi subhaanahu wa taala.
Lii kay laa la wax, te ci man ci lii laa nekk.
Mais dégguguma tawxiid ba léegi de.
Waa lii da nga ko, yow da ngaa mën a génne li ma la wax nii, da nga ko mën a génne ci tawxiid.
Déet, mais yow ni wax ji demee laa la laaj de, mais fu mu ne dafa mel ni da nga yóbbaat feneen, te lii tamit wax dëgg fi Yàlla bugguma yàq say wax, mais wax nga fi
li ma la wax nii da nga ko mën a génne. Waa léegi dama la laaj, li ma la wax nii dem bokkul ci tawxiid.
Non, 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 defal ndànk. Li nga doon wax sànq, li ñu doon wax comme ne Mais xanaa di nga ma may ma wax nag, sëñ bi, yow it nag del kii nag, yow it amal tuuti kii nag.
bokk na ci wala bokk ci?
Yow booy wax dama lay déglu, mais man su ma bëggee wax rek nga jàpp ne waruma wax quoi. Te lii tamit, lii tam boo koy def du question ne mën nga def nga convaincre nit ñi. Même bu fekkoon da nga nekk ci dëgg sax, dañuy jàpp ne da yow fu mu toll nii nekkatoo ci dëgg, parce que li ngay def du xam-xam, xam-xam du feeñ, njëriñ du fa ne. Nit ki man mun na maa bañ a nekk ci dëgg, waaye sama dal dinaa mën a convaincre nit ci sa li image bi mooy joxe, te warul demee noonu. Yow yaa ànd ak Yàlla, ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, joxe la bon exemple. Man dama réer, mais bu fekkee ne lii mooy sunna, man bugguma. Man mi nekk ci bokkaale, man maa la gën a dal, maa la gën a mën a wax ak nit, maa la gën a ànd ak sama xel, gën laa lucide. Kon vraiment yooyu xoolaatal ni ngay doxee. Xam naa ne amoo patience bu ku dem sax léegi nga ubbi sa micro, mais ainsi yaa ngi sawar, yaa ngi yàkkamtee wax. Bul def noonu, amal patience bi du dëgg. Dama la doon laaj ndax ci mbir mi am nga leen loo ci regretté. Nga commencé lim di wax say jaar-jaar, man la du loolu laa soxla. Nga dugg ak man ci wàllum tawhid, man la ñaata tawhid moo am? Ma konne di la poser question, ngay xaababal di dugg fen. Ma konne di la poser, nga ne ma benn. Ousmane Fall loolu la la doon rappelé léegi, te léegi weddi nga ko. Dama la jox rendez-vous suba incha Allahu rabbi, nga dem ci, nga bind sa YouTube. Boo fekkee ne mun nga taper YouTube, nga bind Irada TV, live bi dina fa daw intégralité, lépp dina fa nekk. Te su ma fayee live bu fayee, yor naa encore tamit live bi. Soo bëggee li nga wax ak li nga weddi, mun naa la ko tegal, wala soit ma dugal ko sama page boo ma ci joxe ndigal, ngir bañ nga juum ci loolee ngay wax say wax di teggeeku, wala soit kat ñu jàppale ku dul wax dëgg. Moo tax ma lay dellu si waat di la fàttali yow say kàddu. Mais bu ñu lay fàttali, dañ lay dimbale. Te lii bokkul ci tawhid, mooy wax lu dul dëgg wala soit di joxe le mauvais exemple. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewul li. Ma laaj la ñaata tawhid moo am, nga wax ma leneen. Te bu ñu duggee ci wàllum diine ji, xam naa ci peut-être li nga ci xam bëriwul. Nee nga ma dugg nga ci sunna te amul leen loo ci regretté, ba nga wax ne doo jaamu bàmmeel, doo nangam nangam nangam. Ma am question bu ma la bëgg a laaj, waaye ñi doon ubbi micro yi peut-être moo tax question boobu ak ni nga doon forcer wax ji mënuma la ko laaj. Est-ce que mun nga ubbi sa micro, ma laaj la question bi fi ñu tolloon ci waxtaan, ñu avancé?
Waaw, maa ngi lay déglu.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup. Nit, doomu aadama mën na dëggal nit, mën na dugal nit àjjana?
Ndax doomu aadama mun na dugal nit àjjana? Waaw, doomu aadama day ramu.
Foo ko teg?
Ah, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama day ramu.
Fan la ko waxee?
Non, Yonent bi nee na doomu aadama day ramu moom day am ramu, am na moom. Ramu moom dafa am. Yonent bi dana ramu, yonent yi dinañ ramu, nit ñu baax yi dinañ ramu. Mais nag attention ci ramu. Ramu dafa am caution. Ramu ku nekk quota bi nga ramu, borom bi subhanahu wa taala moo koy dogal ne lii ngay ramu. Doo taxaw rek ne diw moom mooy ramu, diw ramu la de. Ramu demee wu noonu.
D'accord, fan la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ci moom la ñuy dellu, fan la waxee ne doomu aadama day ràmm?
Xam nga danga ma laaj question ne ma ndax ramu am na, ma ne la waaw am na.
Waaw, mais am na, mais xanaa nag man mi nga xam ne jaahil la, xaw ma, te li ngay wax mënoo guma ko jàpp, indil ma ci certitude. Bu ko defee man it ma xam ne lii waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais du sa wax. Yow Yàlla yónniwu la ci man.
Non, man Yàlla yónni ma ci yow, yónni ma ci yow. Yàlla ñun Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñu borom bi subhanahu wa taala yónni. Mais ramu am na.
D'accord, comme comme léegi wax Waaw, comme wax nga waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, léegi wax ma fu mu nekk, ma wëri ko.
li ma wax kii loolu am na nag. Dama ne la man kay li nga ma tontu, li nga ma wax, li ma laaj tontu, li nga ma wax laaj naa la ko. Da nga ne ma li nga ma tontu laaj naa la ko, tontu naa la ko. Li nga ma laaj da nga ne ma ndax ramu am na, ma la waa ramu am na effectivement.
Te doom kon léegi da ngay waxal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dul waxam.
Jamais, du ma ko wax lu mu wax, parce que li ma wax
Man jàpp naa ne fu ne da ngaa sosal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da nga koo sosal.
Non, Yàlla tere, subhanallah, yonent bi du ma ko sosal.
Ah, kon andil ma li mu wax, andil ma kon li mu wax, ma xam ne waxu Yàlla, waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la.
Yow xanaa laajoo ma ne ma ndax ramu am na, ma ne la waaw. Jàllal ci leneen bu fekkee ne am beneen question booy laaj na bi.
Mais lii leeragul, nga bëgg ma dem tamit, te lii leerul sama bopp, sëñ bi, yow it.
Ah, leer na de.
Ah, kon léegi waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom daal lu ñu neex mun nañ ko wax, après dem suñu yoon quoi, toppaat leneen.
Déedéet, man du ma, déedéet, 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 déedéet. Li ngay wax lu la borom xam mooy yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ramu am na, ramu kay am na. Mais yow li tax nga laaj question bi, la moo tax nga laaj ko? Li ma la wax sànq moo tax nga laaj question bi, ma ne la man ma ci nga ne ndax nit dana dugal.
maanaam comme yow vraiment
Yow fi mu doon da nga bëgg a saxal ne nit day dugal nit àjjana, moo tax nga laaj ma wax la.
Déet, mais fu mu ne nii yow yaa ngi yow
Nan la nit di dugalee àjjana? Da ngay nekk ci lu la neex, di def lu la neex, boo faatoo nga ne diw moom mooy dugal àjjana, diw dugal àjjana. Loolu dafa yomb trop. Loolu mënul nekk, te loolu nga bëgg a dëggal fi mu toll nii yow, moo tax nga laaj question bi.
Pourtant li ngay wax nii yëpp waxuma ko. Ah, yow dafa mel da nga xam.
Mais loolu rek nga bëgg, parce que fii gars yi fii nekk fii dañuy def lu leen neex, nekk ci lu leen neex, ne bu ku dee diw dugal àjjana, bu ma dee diw dugal àjjana.
Gaa yan? Gaa yan?
Sénégal loolu bëri na.
Gaa yan?
Trop. Li ma la xam nga ko, Sénégal, Sénégalais nga, xam nga li ma la wax.
Non, man duma sénégalais.
Ah, kon lan nga?
Nit laa quoi.
Nabi, xam nga li ma la wax. Xam nga li ma la wax de.
Non, man xaw ma yow lu ma la laaj nga daw loolu. Après yow bëgg man xaw ma nu ñuy waxtaanee. Man soo waxtaan bi jaaxal na ma de. Lu ma la laaj nga bàyyi ko Laal leneen.
maa ngi tontu lu leer nag.
Waaw, d'accord. Léegi sunna bi ba nga ci nekkee, xamal nañ la lépp sa diine.
Sama diine moom xam naa ko, parce que man sama diine, avant may dugg sunna, xam naa sama diine.
Foo ko jàngee woon loolu?
Ndax man jàng naa.
D'accord.
Donte nag sama jàng, donte sama jàng, maanaam jànguma jàng bu sori, parce que ci daara tasawuf bi laa nekkoon, mais jàng naa fa wax dëgg Yàlla.
Foofu nga jàngee woon sa diine.
Fa laa jàngee, maîtriser sama diine, macha Allah. Mais boo maîtriser sa diine.
Mais lan moo tax user, lan moo tax su ma la laajee doo ma tontu, après nga duggaat mais bul kii ngir Yàlla dama.
Waa, mais jàng na ci tasawuf, daara tasawuf. Man sëriñ yi ma am yëpp tasawuf laa ko am. Sama ñi ma man am naa sëriñ de, mais sama sëriñ, yéen a ngi ne man docteur du sama sëriñ. Man kii sama sëriñ mooy ñaar ñi, te ñoom ñëpp ci tasawuf lañ nekk muy.
User Babacar.
Waaw, dama lay non, dama lay tontu.
Waaw, bisimilah, la ilaha illa Muhammadu rasulullah.
Am na sëriñ. Man sama ñi ma considéré sëriñ boobu léegi, yéen a ngi naan docteur mooy sama sëriñ. Man docteur du sama sëriñ. Docteur borom xam-xam la buy wax xam-xam bu leer, ma koy déglu di ko conseillé, comme Mouhamadou Rafaay. Mais am naa sëriñ. Man ñi ma considéré sëriñ mooy ki ma jàngal alquran, muy Maxtaar Badiane, Abdoulaye Tooj, Yàlla na ko Yàlla jégal, yërëm ko, xale ko aljanna. Ñii ñooy sama sëriñ parce que ñoo ma jàngal alquran. Lu ma xam ci diine, ñii ñoo ma xamal ci diine. Ñooñu ci tasawuf lañ nekk.
Daa mel nag waxtaan bi ma ngi bëgg a neex. Léegi user, yow léegi.
Mais sama jàng,
May ma tuuti rek, après ma bàyyi leen, damay dem baafi nii sax tuuti rek.
Ok, waaw.
Man mii damay dem de, damay dem, damay génn nii de. Damay génn nii de.
Non Mais xaaral, xaaral, xaaral rek, xaaral rek.
Damaa xamul kay kenn laay ko.
Wuy ma, sëñ Babacar.
Waaw.
Taddex.
Sëñ Babacar.
Waxtaan dafa am solo ndax waaw, mu ngoog, waxtaan yi dafa am solo ndax dama ci jàng lu bari, te gis naa ni yow ku Yàlla dimbale nga. Man jamono ji dama toll ci réer, dama nekk ci réer, te nit koo xam ne nag jóge ci dëgg, gisaat lu gën dëgg joojee, jàpp naa ne moom gis na lu gën a leer man lu ma yor, te comme maa ngi ci lëndëm fu mu toll nii. Question yu may lay laaj dafa précis ci man, dafa am njëriñ. Moo tax loo gën a dal, gën a am patience, diine ji na la ko jaral comme ni nam la jaralee ba nga xam ne ba nga lépp jàpp ne lii moo wóor. Yaakaar naa même boo jàppoon fu mu toll war nga ko mën a ba ngir jéem maa dimbale, ndax lii dafa bokk ci jaamu Yàlla.
Non, damay génn nag ci kanam moom kay, damay dem, dama war a génn nii, dama war a génn nii ci kanam, mu am mu gaaw rek tuuti.
Waaw, incha Allahu rabbi, incha Allah, jërëjëf. Léegi yow ba nga nekk ci tasawuf, nee nga fa nga xamee sa diine, du dëgg? Ca nga jàngee sa diine. Sa wax la, n'est-ce pas?
Maa moom effectivement, man li ma xam lépp tasawuf laa xamee ci diine.
Waaw, jërëjëf, alhamdulilah. Léegi yow xam nga fii maanaam tey bu fekkoon dañ koo teg ci logique, ci yoon. Jàpp naa ne da nga ballu baax dem di wëri leneen.
Déedéet.
May ma rek ma développé.
Waaw.
Est-ce que voilà, boo mënoon delloo micro bi tuuti rek, xam naa tuuti tànk bi mu ngi xaw a kii ak yooyu. Yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla sàmm ko ci barke Nabil Mustafa. Jërëjëf. Ndax benn yow da nga setal góor yi nga xamante ne dañoo nekk di jaamu Yàlla ci anam bi gën a sell, mooy ñi la defal lavage cerveau, dañ la ne yow fi nga nekk ñooñu duñu ay jullit, te yow sa bopp leeral nga wax ji, yow sa bopp yaay waxal sa bopp sa biir wax nga ne da nga nekkoon ci tasawuf, ñoo la xamal sa diine. Te diine ji buñ koy wax mooy ñi nga xamante ne dañoo nekk ci diine lislaam. Waxoo ne ñooñu ñoo tax xamoo sa diine, waaye da nga ne ñoo tax nga xam sa diine. Ngàcca ngalaama waa tasawuf. Ñi may gis ñi nekk fii ñëpp ne dañoo mës a nekk ci tasawuf génn ci, musuñu ne tasawuf tax na man xawma sama diine mukk. Ah ah, soit ñoo leen def tey li ñu doon, ëllëg ñu génn di xas ñooñe. Kon tey Yàlla buy fay dina fay ñooñu. Ndax lan?
Yàlla du parparloo. Nit nag da ngay am reconnaissance. Reconnaissance mooy lan? Ku la defal teraanga, boo ko munta fay, fexel fu ñu koy waxelee lu rafet nga ñëw teewee ko, seede la nga ca xam. Waaye ëllëg boo wëlbatikoo di ŋaññe ka wax, fayoo naar bi xoromam. Te lii du jikkooy jullit bi nga xamante ne wax dëgg fi Yàlla dafay roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabam. Waxuma ne nag yéeféer nga, jàpp naa ne dañ laa nax ni say morom. C'est pas encore trop tard. Woowuma la nag ngir nga delluwaat ci li nga nekk, déedéet, mais dama lay fàttali, te xam naa ni kilifa nga, yaa ngi ak njaboot. Nii ñu déggee kooku di sab ci suuf, Yàlla na ko Yàlla def magub lislaam, Yàlla dimbali ko ba yow réer gi nga nekkee bu mu ci àgg. Bu ma nee réer nag, waxuma la ba léegi da ngaa génn ci diine lislaam, waaye dañ laa nax ci diine ndax li nga bëgg diine lislaam. Te ba léegi perto. Li tax ma ne perto mooy ñu nax ma ci diina moo ma gënal ñi may nax ci mbiru àdduna. Kon boo gënoon góorgóorlu tuuti, am patience, dal gi boo ko amee rek di nga xam fu dëgg féetee. Waa ñëwal sëñ Ibra Faati, bisimilah.
Waaw, léegi nag xam naa biñ ñu doog a tàmbali dañ doon xëccante ay baati mbubb parce que commencement moo laaj loolu. Mais ñun boo ñu xoolee ñun sufiyanke yi ni ñuy doxalee mooy ñun ay niti ambiance lañ, ay niti tooñ lañ, ay niti kaf lañ. Donte nag bëgguñ ko ñàkke teggin suñuy kilifa diine, parce que comme ni nga ko waxee woon, Yàlla suñu borom moo njëkk a bañ ko ñàkkee teggin kilifa diine. Man aadaali waliyan faqad azantuhu bil harbi la wax. Ku noonoo sama waliw déclaré ma guerre. Am nga droit nag ne lii doyatuma, loolu ñëpp la am. Wax nee naa la léegi am na ñu génn ci diine lislaam ji, mais nag bu ñu amee problème yu ñu wuute dañoo war a toog waxtaane ko, mais du ci ay accusation, parce que loolu noonu mooy génne nit sax ci lislaam. Dañ naan jullit ñi bu ñu demee Màkka dañ fay sàcc, dañ fay naan sàngara, jullit ñi ñoo feesal boir yi, ñoo feesal baar yi. Ba tax doo gis nit kuy dem di def ay bokkaale nga ne murid yi dañuy bokkaale wala tijaan yi dañuy bokkaale. Da ngay dem ca source ba nga xool li Sëñ Tuubaa jàngale. Rafaxtu tawxiidi li rabbil alamin la wax. Sama tawxiid, sama wéetal Yàlla gi nga doon wax léegi, yëkkati naa ko, kenn kese laa ko jox, mooy rabbul alamin. Waxutu am ndaax yi bu dee yónnent bi nag ñoddi naa ay tagg li Ahmad al Amin jëmee ko ci moom, ne allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada. Daan ne allahu jalla ilahun la nazira lahu, Yàlla amut kuñ koy dendaleel xataan. Te Sëñ Tuubaa nee na lii ma wax amut sikk sàkk, amut demal ma ñëw. Waman bi siwaa za jaaxat fanada. Sëñ Tuubaa nee na ku wax ne Yàlla am na ndend wala ngay jéem a sikk sàkk li may wax, yow fen nga la wax. Baatu fanada mooy fen nga ci arab, ndax du maslaa ci bokkaale. Ba mu demee ca géej gi nga xam ne gisut mbindeef mu gëm Yàlla, daa wax géej gi na ko washhad bi anni laa udaahinu mushrika, seedal na man duma nooyanteeg mukk ab bokkaalekatu Yàlla. Xoola ba muy wax ak nasaraan yi dana leen ilahuna yaa nasara jalla an masalin. Yéen nasaraan yi, Yàlla suñ boroom wuute naag ñu koy misaal. Tuuboo lahu, tuub leen li ngeen di def, watruku taslisa, bàyyi leen di def trinité au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, mooy di wutal Yàlla ñett wal awada ak jéng gi ngeen jéng ak ndëngte gi ngeen dëng. Xoola laxoo tadaraxtu fiikum, maa ngi toroxlool Yàlla man Sëñ Tuubaa, te maa ngi ci seen biir fiikum la wax, ngeen jàpp ma prisonnier te teewuma di toroxlool Yàlla. Mubghidan lakum, maa leen bañ ngeen bokkaale Yàlla. Maa lam te tuubu, fekk tuubu leen, bañu ma leen ngir àdduna, dama leen a bañ rek ngir li ngeen bokkaale Yàlla. Wallahu qad shahida, te Yàlla seede na lii ma wax man Sëñ Tuubaa. Rajaa u jannatin bila taaxaati bi sunnatil maahi xuróorun yaati. Ku yaakaara dugg àjjana te toppoo Yàlla, teg ko ci sunna si yonent bi, xuróorun loolu da ngaa woru, mooy nga jàpp ne li nga nekk baax na, te bu yoomal xiyaam nga xam ne li nga nekk baaxut. Kon kay ñun suñ source dañoo jàngal ñu topp alxuraan ak sunna. Sëñ Tuubaa nee na man araadal wusoola lil jalili, ku bëgg a àgg ci Yàlla, fal yaxtasim bi sunnati rasuli, na jàpp ci sunna si yonent bi. Lu tax yii doo ko wax? Xam nga li gën a baax ci génn nit ci ay bidaa mooy nga jàngal ko li ko ay kilifaam jàngal ci sunna su leer, suñ ko jàngal teg ko ci. Xaaral tuuti ma daaneel fii rek. Léegi bu ñu wuutee man ak yow ci am masala, waroo maa tab dian ne ma yow nitu bidaa nga ci masala mii. Danga may laaj samay argument, taxaw indi say contre argument ba ma xam ne yow yay nga ma, man awma argument, maa topp sama bànneexu bakkan. Moo tax nitu biddaa yi ñu leen daan wooye ahlul ahwa. Te yéen borom xam-xam yi ñu doon tuddee nitu biddaa sax, yéen tuddee woo leen nitu biddaa. Borom xam-xam yi ñu doon tuddee nitu biddaa mooy ñu doon tajsim suñ borom di ko wutal ay cër. Lii boo demee ci al ahkam fi usulil al ihkam fi usulil ahkam bu ibn kii al Izz ibn Abdisalaam, lii la wax. Yaa ngi dégg ne ñiy tajsim suñ borom naan Yàlla daa am ay loxoog, Yàlla daa am ay bëtëk, Yàlla day daw ak Yàlla day découragé, Yàlla day nangam, ñooñu ñooy nit bidaa yi. Te xeex ak ñoom loolu daa bokk ci bidaa yu war yi, bidaa xasana yi. Dégg nga loolu? Kon bu ñu amee masala, yow boo wuteeg man, pourtant ba nga yéegee ba léegi maa ngi lay dëkk ne la man masala lañ wute, nga teg ko ci taabal ji. Lii loolu noonu nga ko bañee, sa moroom yaa ngi ci suuf, kenn xalaatu ko parce que jànguñ. Ñii comme ni ko Nabi waxee, ay basketteur lañu woon, ñii ay footballeur, ñii ay rappeur, kenn jàngu ci diineem. Faratay julli boo leen ko laajee xamuñ ko. Ñooñu ñooy ñëw fekk Sëñ Tuubaa wala Alaaji Maalik ñu ne nekkut woon ci sunna. Mais loolu ak réewande la, du xam-xam. Moo tax yenn saa yi suñ deret di tàng ma leen wooyee yenn yi, mais ñun ku ñu xam xam ne ay teggin lañ ñu jàngal. Léegi ñëwal ci li nga bëggoon, yaa ngi ubbi micro boobu ba léegi.
Waaw, li nga wax rafet na trop, surtout li nga wax ci Sëñ Tuubaa, macha Allah. Mais dama lay laaj ndax bàyyi julli bàyyi woor diine la? Loolu moom laa la bëgg a laaj yow Ibra Faty, loolu moom yow laa ko laaj. Bàyyi julli bàyyi woor, ndax loolu dama la koy laaj.
Fi mu ne nii maa ñu ngi wax ci lu am solo, nga dugal masala moomu. Fi mu ne nii xam nga Masala ñun dañ koy waxtaanee.
damay laaj.
Ankay dama lay tontu de, dama lay tontu, maa ngi nii dama lay tontu.
Bàyyi julli bàyyi woor ndax diine la?
Moom laa la bëgg a tontu nii, da nga may déglu la am.
Te yonent bi nee na ku dul julli yéefar.
Kon kay dafa développé laajatoo.
Non de, développement de développement, dama la laaj ba dama lay déglu. Na nga tontu ci tontu maandute nag, bismillah.
Très bien, gis nga fii damaa bëgg a xam ne panel bii ña ngi la fiy invité chaque jour, dañ fiy waxtaanee ñàkk julli, dañ fiy waxtaanee biddaa, dañ fiy waxtaanee bokkaale Yàlla, dañ fiy waxtaanee coraniste, dañ fiy waxtaanee kémit. Maanaam fii mooy panel suppu kànja. Thème bu la neex indi ko fi, Baay Faal yeeg murid yeeg cantaakoon yeeg lépp la ñuy waxtaane. Ñàkk julli dañ koo jàngale ci sharia, muy mu tege ci ñaar. Boo demee ci Tazawudu Sixaar, Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne nii da ngaa bañ a julli, ñu laaj la ndax julli gi nga bañ a julli foo ko teg, nga ne julli daa wur mais du waajib. Bu dee jàng usul, waajib mooy loo xam ne nii boo ko defee am tiyaaba, boo ko defut am ci bàkkaar. Maa ngi dégg Alpha di laaj màggal Tuubaa te moom jàngut usul, moo tax xam naa muy laaj xiir. Nee na loolu ku ko def yéefar bu nganda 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 nga, kenn waru laa jullee, kenn waru laa suul ci jullit ñi, kenn warut a donn sa alal te dañ lay rey. Sëñ Tuubaa laa la wax de. Yaa ngi dégg loolu? Loolu ku ko àtte, ku ko kii ab yéefar nga, te man loolu laa gëm, moom la mun murid yëpp gëm. Mu daa ne am na beneen kaana koo xam ne nii gëm na ne julli moom waajib la, moom war na, moom d'accord na ne lii moom war téef la, c'est une obligation. Ñu ne ko waaye kon lan moo la tee julli? Mu nekk fa, moo xam dafa tayal, moo xam dafa réew, moo xam day dof doflu, moo xam daa am neneen lu mu ko taawilee, kooku ab julli la, dañ ko war a rey nag ci sharia. Maa ngi wax ak yow ci atte sharia. Gis nga ni ma lay tontoo ni mu leeree ba ma la laajee ndax docteur Lo li mu wax na bu sa baay faatoo yow mii tey te def net bi daa war a ko gunge, lànk da nga maa lànk. Man li sama sëriñ wax dama la koy wax textuellement, soo bëggee ma wax la arab bi. Yaa ngi dégg Sëñ Tuubaa ne kooku noonu, xam nga bu dee kee ne yéefar la, dañ koy may 3 fan. Kii moom kenn du ko may 3 fan moom. Kii ñu ne ko lu tax julli woo, mu ne moom gëm na ne dañoo war a julli ba pare lànk, kooku kenn du ko may 3 fan. Moom waxtu wi la ñuy xaar ba mu jot rek ñu ne ko yee jugal julli. Comme instant bi maa ngi ci 11h18 fii ci Touba Mbacké, dañuy xaar tusbaar gi, ñu naan ko jullil mu lànk ba moxtaar mi jeex, ñu naan ko jullil ba daroori yi nga xam ne la ci boo ca taree faatiha rukkoo rek nga xam ne mënoo cee am rakka bu fasu, kooku dañ koy rey bu dee dañuy atte lislaam ci dëkk bi, waaye buñ ko rey ab jullit la ñu rey. Yaakaar naa leer leer na li nga ma laaj ci atte julli, tontu naa la, tontu baa ngoo.